Bu jëm ci les gosses de Pikine là.
Ah.
Mooy booy yi ma doon tëggal ndëpp li sànq sur Sen TV.
Ah bon? Ah bon?
Parce que y a des gosses yu dem tuumaal ñoom Mamadou Gueye ak Alaaji Lamine Gueye, ay ñoom Modou Gueye, ay Modou Fall. Que dañuy saax-saaxee alalu Pikine, di yàq seen der, bañ porté woon leen plainte. Am ñu ci jotoo dem cybersécurité, am fay tolof tolof. Ba dirigeant yi mujjee waxtaan baal leen. Man nag ma leen doon sensibiliser, di leen xamal ne ñi leen di induire en erreur que ñi lekk seen xaalis, ñi leen di wax ne ñoo lekk seen xaalis, li leen ASC bi amel moo ëpp fuuf 50 millions yii ngeen di ŋawti ŋawtee. Léegi am na ku ma envoyé message, mu ne ma booy yi nee nañ dañ lay yónnee citation. Moom laa bëgg a tontu ne ko nag kenn porté citation bi rek ci turam moom. Na am ku ko porté ci turam. Ne man diw maa chargé loolu ka yóbbul Abdou citation bi. Donte xam nga, donte tudduma turu kenn, mais nag kenn angoissé mbir mi rek. Wala ñaar wala ñett bañ ne ma diw ak diw la. Ma creuser ci ñoom, xam nga tudduma kenn. Dama lancé bombe rek. Nañu indi citation bi, ma tuddal leen ay tur.
Yow nag ngeer gars yi nag moom li ñu yàkkamte ñu nga wax dara.
Bàyyi ma ak ñoom.
Dañu naa man ah waaw.
Bu ñu may dégg xam dagg leen vidéo bi nga jox ko gos yooyu ñu yendal fu ñu demoon cybersécurité. Te ñu régler problème bi léegi, ñoom ñoo koy sulli na ñenn ñi koy porté, ki koy porté na wax ne man la diw, diw ak diw, mu jox ko avocat, mu indil ma ne ma diwa ko def. Après ma doog a jug ci mbiri diw moom, donte xam nga tudduma turu kenn, waaye comme yéen ko bëgg a porté rek, kenn ko dina ko porté sa tur.
Waaw, ñoom rek lañ seen situation ke ñoom.
Bàyyi, xam nga parce que moom fu ñu dégg information dem langaamu. Fi mu ne nii moom sama xiir laa yor rek. Ku langaamu ma duma la. Léegi nag loolu laay xaar jiili, comme yaa ma jox information bi, wax leen ne leen Abdou mu ngi leen di xaar ak pied ferme. Ndegam yéen ay nit ngeen ji ñoon sàcc. Ñu yendal leen fee, loolu doyut. Yéen a ngi bëgg a gën a aggraver situation bi. Na neex, maa ngi toog di xaar. Parce que ay góor yu set wecc, yàgg sonn ci AS Pikine, yàgg cee def seen alal, yàgg a daj lu ne.
Waaw, Modou Fall moom dëgg.
Waaw, mais ay nit yoo xam ne kenn xamul fu ñu jugee, jékki-jékki ñëw di jéem a def yu kenn xamul. Police bi ku ñu fa yendal amoo preuve. Képp ku am preuve boo demee doo fa taxaw, du jar sax ñu lay baal. Alors que ay nit di cëppi cëppi, na ko kenn porté rek, ki koy porté na wax ne man la diw. Maa ngi lay xaar ak pied ferme. Fii moom réew mi moom dama fee am baat. Beneen bi topp nag, waa xataraayu famille.
Non tuddee xataraayu famille.
Xataraayu famille. Heure bii daaw ñi ngi doon jubilé.
Waaw wallaay.
Ñi ngi xataraayu.
Waaw ngeer, il faut nga jàngatal ma loolu.
Waaw, parce que heure bii daaw ñi ngi jubilé. Menacé ak saaga yi. Di ngeen torox.
Waaw, da ngeen génn réew mi.
Commencé defar liste bi. Ñii ci kaso bi lañ jëm.
Waaw, dëgg la de.
Am na koo xam ne sax nee na woon sama cas moo koy réglé, mooy ñëw kidnappé ma sama kër, mooy ki ñu laajoon baayam. Yooyu yëpp di ko def. Jamono ni dox bañ am fi un an di xataraayu ba dara yàq feet gi. Ndax Macky Sall masaan am un an, heure bi day feetu. Ñu daje 16 ba taal sondeel yi di jubilé. Ñii nag at bi dafa jot, seen xol yi gën a tàng, seen xol yi gën a sens. Sénégal gën a dellu ci guuta. Jour anniversaire Diomaye, xam naa dinañ ci ñëw, ci la leen FMI njiin njiin ba leen Badara njiinee ñu terteri. FMI da leen a joyanti.
Cadeau la leen jox, cadeau d'anniversaire.
Fi ni taluñu fi ni moom, fi ni nii dañoo ne ci ñoom guddi gu bët setagut. Bu 4 avril bi moom xam naa ne ci yàqu la jëm. Ndax waajoon nañ pour défiler. Léegi nee nañ prise d'arme la. Feet gaa nga bëgg a yàqu.
Waaw, fête bi te kat ñoom dañoo préparé lu rëy ah.
Lu rëy bay ko.
Dégg naa ba commencé.
Keroog ma rombee polo Colobane, maa gis ñuy monter ay bâche, te xam naa ni.
Mais man dégg naa sax seen sax femmes yi ñu ngi doon commencé di ay nuróole di ote.
Waaw, ak otees.
Waaw, dégg naa ko.
Di jéem a feetu.
Waaw, di
Léegi nag feet ga fi mu ne nii moo xajam. Ndax dafa am tey mën naa wax sax man ak Badara, parce que ñun lañ ñamalagul. Ku ci nekk ñii ñamal nañ leen 2 fan, 3 fan.
Waaw, ñii 15.
Ñi ci gën a tuuti am nañ weer. Ñeneen ñi am nañ 3 fan, ñeent, ñu bàyyi leen ñu dem.
Abdou suba lay xam.
Ñeneen ñi am nañ garde à vue, retour de parquet, dem ñibbi. Ñeneen ñi am nañ 3 mois, am na ñu am 6 mois, am na ñu am 1 mois, am na ñu am 2 mois. Ñoom daal séddale nañu.
Waaw, séddale nañu, waaw.
Waaye daa des.
Ku ne tegg na natt.
Waaw, daa des natt bi nag. Ñoom daa des koo xam ne, ñaar ñoo xam ne kut ku kut bëggoon bëgg nañ ñu teggi. Te man nee naa leen 2029 laay teggi. Maanaam nga xam ne yéen a ngi waaj a dem, ma cokkaas leen.
Da ngay bàyyi ba 2029.
Waaw, xam foofu moom ñaar moo mën a am. Ngeen xam ne yéen a ngi bëgg a dem, bàyyi mu sedd. Wala ngeen këf ma demaale.
Ñu këf la demaale.
Demaale ak moom.
Man maa la dégg ndax xam naa fi ngay waxee.
Këf ngay di def rek ànd ak demaale, ndax da day fekk am lu des pour ñu jéppi leen, tax ma provoqué leen, ñooñu nga këf, ñooñu gën leen a jéppi. Ngeen këppwaale, ngeen accéléré dem bi.
Accéléré Waaw.
Merci beaucoup. Ngeen xam ne da ngeen di dem, ma toppaat leen.
Waaw.
Di leen sër xali plainte, ñuy régler suñu cas.
Nga waare.
Ak li fi romboon.
Waaw.
Léegi nag Badara moom neexut a for.
Waaw, ndax lan?
Ah, day nante. Te Te xoolal, mboole luy wax sax bëñ yi day feeñ parce que du gaawul mer.
Yàgg joow. Déedéet, waaw, Badara du mer.
Am na nit ñoo xam ne tant que meruñu mënoo am leneen li nga bëgg ci ñoom.
Pourtant même yow noonu nga mel.
Tant que meruñu, li nga bëgg doo ko am. Bu ñuy tranquille rek di ree, doo gaaw am li nga bëgg.
Waaw, yow nag, yow tamit loolay sa force.
Waaw, léegi nag ñooñu fi mu ne nii ñoo leen jaaxal ba tax ñuy woote ay ndogoog di jéem a ñaax. Xam nga da ngay dajal say nit, ñaax leen, soññi leen. Moo tax bi nga xëyee da nga gis rek ñu song Badara.
Kon non de.
Non, démb seen songu démb bi bërki démb la.
Ah bon?
Ndogu bërki démb bi la.
Ndogu dafay am.
Waaw, ndogu am na fi. Ndogu bi bañ fa jógee lañ leen doppe, ñu xëy fajar gi, ñii di bind, ñii di live.
Waaw, parce que c'est vrai que démb moom.
Seetlu woo, ñi gëj a bind sax bind nañ.
Waaw, ñu gën a génn.
Ñi gëj a live live nañ.
Waaw.
Ñi gëj a wax wax nañ. Ñëpp a jugandoo.
Dañu leen a doppe.
Dañ leen a doppe. Mais comme Badara mooy tête de file bi.
Waaw, Badara lañ bëgg kutt baax.
Badara lañ bëgg kii ci, parce que man xam naa ne dañ naan nañ ko xaar, yàggut, kii dina wax léegi mu wax penalty yi.
Yow yaa plat de résistance bi. Badara mooy entrée bi.
Waaw, Badara léegi nañ ko xaar, Badara mi nañ ko teel a lijjanti, taf tafee ko.
Waaw.
Comme mu sell mi am na lu mu ko xaw a wax te Badara tuddul mu sell mi de.
Non, doon tudd ko. Dama sa patron.
Ñii seen communiqué bi, communiqué bu yabaate la.
Ndax lan ngeer?
Xam nga tax mu nekk communiqué bu yabaate? Badara dane, Badara kii da koo toog.
Amadou.
En direct jàkkaarloo moom nii.
Song ko, Waaw.
Di ko sosal.
Changé.
Gis nga Badara. Badara bandi la.
Bu mag.
Gis nga su bàyyi woon Amadou mu déroulé, xas ko, xas ko bu pare, dañuy dagg séquence boobu. Bu naree tontu Amadou du ko bàyyi mu tontu.
Déedéet.
Jaral na ko sax émission ba yàqu.
Dëgg la.
Badara teel a jëli loolu.
Aju ko.
Amadou commencé rek, mu ne ko: "Amadou, waxuma loolu de, tontul ci li ma laaj, bul wax ci man." Amadou insisté au lieu que xam nga deer bu doon day àtte foofu lay wax rek, lay wax Amadou bàyyil.
Der Waaw.
Mais deer xam na ni Badara. Gone xaw ma Grand Dakar, xaw ma gone.
Te xam nga dee tam bandi la.
Gone nu mu tuddati sax, gone kii la, gulu gulu.
Waaw, pas Pas gulu gulu la.
Pas gulu gulu la.
Pas milieu.
Pas milieu la.
Waaw.
Badara pas milieu la.
Badara day toog ne la man wagalaa.
Waaw, koo balaa.
Dara safuma.
Déedéet, dara safu ko.
Badara ne feree ne ko mu të. Badara këf parole bi.
Téye micro.
Ne ko du ma nangu nga may fenal.
En direct.
En direct. Mais fi Badara coupé courant Amadou Ba mooy bi mu ne ko comme sa leader.
Foofu la Badara maasee Pastef.
Waaw.
Dam.
Lii rey mbaam xuux.
Waaw.
Mooy daaneel Pastef, mooy toj bopp bi. Te luy toj bopp waa Pastef, Sonko ngay tudd. Booy tudd Sonko rek bopp bi toj na.
Mais ngeen loolu il faut nga insister parce que Azura saaga na en direct Diomaye, dara xewul. Kenn yëngatuwul.
Kenn yëngatuwul.
Benn waa Pastef bu bougé wul, kenn neewu ko. Arrête. Le lendemain pour su presse daf kaa biisu en direct.
Waaw.
Diomaye, DG yeeg ministre yi song nañ ko, dara xewul.
Dara xewul.
Mais Ousmane boo ko nee xocet.
Warkat sax am na ko ko wax Diomaye, xotti photom teg ci.
Xotti photom en direct.
En direct.
Te pourtant Badara effectivement Badara tudd turam ah.
Am ku ko jox ultimatum ne ko fii ak 2 fan dañoo bëgg nga dindi Samba Ndiaye.
Waaw.
Ci président de la République, kenn communiqué wut.
Kenn bruiwul.
Kenn buriwut. Am ku tudd yaayam jaar fu bon, kenn tudd, kenn buriwut.
Waaw, loolu nag ngeer, loolu lan la loolu?
Mooy yow président respecté wuñ la. Doo dara. Kii mooy dara, kii mooy wàlli, kii ay yaaram bi, kii la kenn warut a tudd, kii moo ñu gënal ndey ak baay.
Kon daal mais ñoom dañ koy wax, ñoom sax dañ ñaan Diomaye ñun faalewuñu la.
Waaw.
Ñun Ousmane lañ faale, ñoom dañ koy wax carrément ah.
Usoo la fal, loolu lañ koy wax, usoo la fal. Ñun faluñu la.
Mais ngeer Loolu ngeer, loolu garaaw na de.
C'est très grave.
Non, c'est très grave. Xam
Léegi nag, léegi comme agsi nañ ci dimension boobu.
Waaw.
Ñoom ñu ñëw saaga la nga fayu, naqariwu leen.
Waaw, nga saaga seen yaay mettiwu leen.
Dara méttiwu leen.
Saaga seen papa mettiwu leen.
Loolu méttiwu leen. Tuddal seel mu sell mi rek.
Ak koo mën a doon.
Koo mën a doon.
Même boo gaaruwaale bu sell mi sax.
Maanaam même bu ñëwoon saaga la nga ne ko waa effectivement, waaye man sama papa kenn musul dem ci salon de beauté. Yamal foofu rek, ray nga de, ray nga kooku moom dee na, du waxati. Maanaam soxla parce que soxlawul ñu lay saaga ndey ngay saaga de, déedéet.
Jaru ko.
Ne bu la saaga nga ne leen non, ma amul problème, mais man amul sama benn maam, sama benn xarit, sama benn mbokk buñ mas a jàpp ci salon de beauté muy dàmpalu. Xel mi taf taf butti nga xol bi, xol baa ngi wañaaru.
Amadou Ba effectivement Ba ka Badara ne comme sa patron.
Ba mu ne ko sa patron, bañ ko jiiñee jigéen.
Waaw, dafa daw.
Dafa daw automatiquement. Amadou daf ne dañ ko xëpp ndox, cër yi bàyyi, yaram bi bàyyee ko. Dafa am kii Badara dóoraat ko ne ko tàmm ngeen li, tàmm ngeen wax lu dëgg comme seen leader. Mais nag xam nga lu ma jaaxal? Mais lu tax mu ne seen leader rek, xel yëpp dem ci Ousmane Sonko, mais Badara tuddul Ousmane Sonko de.
Mais loolu moom mu jaaxal ngeer, pourquoi ñooñu seen xel dem ci?
Nga toog di ma fenal comme tàmm nga ko, comme sa leader ni mu ko tàmm di defale nit ñi.
Te tuddul tur, dafa sa leader la wax.
Te waaw, leader rek la wax. Léegi pourquoi xel yi dem ci Ousmane Sonko?
ñëpp dem daw Man mais loolu, pourquoi loolu ngeer?
Te man réew mi, lu tax boo toogee rek nga ne xam nga fen moom du saaga, da Ousmane yàgg na koo wax.
Waaw, yàgg na ko, tàmm na ko.
Boo nee fenkat bi ci réew mi, lan moo tax xel yi di dem ci moom? Man loolu rek moo ma jaaxal.
Mais man, mais pourtant nag ngeer mi ngi wax lu garaaw ah. Mais c'est vrai, pourquoi fii Sénégal boo nee baatu fen, xel yëpp dem ci mu sell mi?
Waaw, loolu moo ma jaaxal man ba tey, loolu daf ma jaaxal. Soo nee baatu fen rek jëmale ko ci homme politique yi rek, xel yëpp day orienté wu am fu mu jëm.
Et puis man dama gis sax même ci réseaux sociaux yi dafa am hologramme. Tey jii boo nee fen rek, hologramme yi.
Donc
Même Google nga tàppe kan moo dàq fen ci Sénégal, am na tur bu daan nongu ca kaw moom. Google mu ngi nii, loo xam nga xale yi bu ñu dem examen sax dañ leen di laaj.
Saa yu dagal lii.
Dañ leen di téye seen téléphone yi. Demal Google tàppe rek, waxuma kenn la nag. Google Lañ ko laaj.
Tudduñu kenn.
Tàppeel Google rek.
Kan moo dàq fen Sénégal?
Waaw, dina am kum la bindal, tegal la ko ca kaw. Wax dëgg Yàlla.
Si, mais loolu moo fi nekk nag.
Jeex na. Soo duggee Google it, boo bindee Adji Sarr, am na ku muy indaale. Yàlla moo dogal loolu. Am na loo xam ne l'histoire retiendra. Duggal rek bind.
Nga bind.
Defal Adji Sarr rek.
Adji Sarr point.
Wala massage.
Wala Sweet Beauté.
Waaw, am na ku muy indi.
Benn kanam gu mu indi.
Góor lay indi ak jigéen.
Waaw.
Dafa am loo xam ne Loolu mënatul effacé wu.
Dëgg la, loolu mi ngi ci. À vie la.
C'est à vie. Léegi nag ku mel noonu boo ko yoree, ah, da nga dul bul xaste. Xam nga sem ça.
Yow chaque jour nga wax ko, chaque jour nga ne
Man dama aimé Amadou Ba. Xam nga lu ma bëggoon keroog? Mu ñëw ba dara teg amendement yi, moom mu dajji amendement yi, teg leneen lu leer. Wala xam mais Badara teg amendement, yow nga ñëw naan Badara ba nga taalee, ba nga tojee, ba oto ba yàqoo, ba pneu ba peeree. Du da sensu débat bi.
Waaw, déedéet, doon
Man des fois Badara nag ku yaru la de.
Waaw, dafa am yar te tey dal.
Xam nga keroog sa démb amee ndooy nga koy wax naan leen Badara ko yaru la, bu doon ab ngeer wala Abu Diallo ke ñoom abu ñi sax yaru nañ de.
Waaw, kii imaam la.
Man de ka ma ko waxoon ci plateau ba, lan laa ko wax?
Ah, yow moom.
Da ngay fu bon laa jaar.
Yow moom kooba nga moom.
Parce que man am yooyu bugguma ko. Mu débat bi mënul nekk nii ñuy wax ci sujet bi, dund bu seer bi, courant bi, ndox mi, lii la laa nga bàyyi ko fa. Bëgg a ñëw ci man di ma xas. Alors que sequñu ay xas.
Déedéet.
Dama lay stoppé. Dama ko waxoon moom ba ma ko nee tuy dafa jóg plateau ba dem.
Dëgg la.
Parce que man bëgguma yooyu. Te du ma ko def.
Non, loolu tooñ la.
Tooñ la.
Loolu tooñ la.
Léegi nag Pastef dem communiqué Pastef bi jaaxaluma, mais
Dama la jaaxal.
RTS.
Waaw, en direct.
Boobu tamit ba tey garaawul, mën naa ko baale, mais bi ma gën a jaaxal CNRA.
Waaw, bi ñu génneel tey.
Léegi CNRA, Mamadou Omar Ndiaye moo fa ne de.
Moo fa ne te.
Moom xale bi muy saaga waa APR barki démb ca télé ba.
Ma nga fa woon.
Fu mu nekkoon moom?
Di nelaw, da doon nelaw.
Pastef.
Waaw.
Bi xale bi ñu laajoon baayam naan TFM ay nangam taan lañ.
Waaw.
Est-ce que lu tax Pastef bindul communiqué ñaawlu ne ah suñu militant bi de li mu wax TFM jaaduwul, alors que la Badara wax moom moo garaaw?
Ma nga ne Pastef
Li Badara wax daa engagé TFM?
Déedéet.
Kon li xale bi wax engagé na parti bi.
Ah.
Xanal ma gi naa féq gu nekk ci réew mi, c'est-à-dire que yow sa doom dem na saaga waa kër jàmbur, am ku toog waa kër jàmbur saaga wula de.
Déedéet.
Ndax baatu fen heure bii daaw nekkutoon saaga.
Déedéet, boobu stratégie la woon.
Ren saaga la.
Mu nekk saaga.
Léegi jaaxal na ma trop nag.
Waaw.
Heure bii daaw fen du saaga.
Waaw, mais lu changé diggante bi?
Sonko ngi ko doon wax magistrat yi.
Waaw.
Sonko ngi ko doon wax Macky Sall.
Macky Sall. Mais moom toogee nii wax na.
Sonko ngi ko doon wax waa APR.
Waaw.
Sonko ngi ko doon wax Madiambal.
Waaw.
Tout est validé.
Waaw.
Mais bu ñëwee 2025, boo ko waxee Sonko ñu ne da nga koo saaga.
C'est grave. Wala moo changé diggante bi ngeer?
Nit ñi doo nga soppeeku. Mais wax yi mi ngi fi ba tey. Xam nga rusukaay.
La waa Pastef amul. Te rusukaay mooy nit. Nit da ngay jomb yenn yi, di nga dem ba jël sa pilim sax war a bind. Sa xel dem ne ah, lii ma doon bind de Sonko waxoon na ko. Nga am tuuti rusukaay. Bàyyi. Nga ne ah, lii wut bu ma ko bindee tamit damay ridiculer sama bopp. Parce que nii la Sonko doon toogee di ko wax waa APR, ñu koy jàllale. Journaux yi di ko bind.
Dëgg la.
Télé ji di ko jàllale. Mais alors que tey tribunal moo ne Sonko du wax dëgg.
Moo ko bind ko.
Bind ko.
Laaj ko ci 200 Na ko fayal 200.
Mu ne ci archive ya. Tribunal moo ko wax.
Ñun waxuñu ko.
Te fii ñun baaxoo nañ lépp lu tribunal wax. Boo ca jaaraatee amoo bàkkaar ndax tribunal la ko wax.
Moo ko wax.
Te àtte bi définitif na.
Waaw, jeex na, c'est fini.
Kon tribunal ci boppam, kuy porter plainte boole ci waa tribunal.
Ah oui.
Parce que ki nga porter plainte bu demee tribunal moom am na avocat de. Juge ba koy àtte mooy avocat am.
Tamit dëgg.
Danaan ko monsieur le juge, lii de yaa ko bindoon. Léegi noo ko bindee pare bëgg ma cee àtte bàyyi sa bopp.
Mën ta ne.
Lii noo koy layale? Kon nañ tari sóoratu muñ te di wax ci réew mi, bàyyi nit ñi. Tant que yaa ngi wax ci nit ñi, nit ñi wax ci yow. Tant que yaa ngi wax ci réew mi, nit ñi wax ci réew mi. Lii laa def, defoo lii, lii nañ ca yem. Am na ku ñuy wax Sumaro Dabaax, pourtant man ak moom bu ñun débat dañ débat bu jug du am dépassé, parce que Sumaro danaan la nañ wax ci réew mi. Suñu jëm mu intéressé wul population bi. Pastef la bokk.
Ko de am na xel.
Mu donte day tappale ci biir wax ji nag, maa ngi koy nuyu des fois, xam nga waxi Pastef rek. Mais moom du mës a ñëw ci yow di wax de quoi que ce soit.
Mais parce que moom ñëw si yow moom da leen a neex ñoom.
Waaw, mais ñeneen ñi duñ def loolu. C'est rare nga gis Dabaax xuloo ci plateau. Wala Dabaax di wax wax ju ñaaw ci plateau. Parce que Dabaax mën na ñëw créer ay affaire, Pastef fa def lii, doon tey du dëgg. Waaye dina ko régler ci tafal ko Pastef. Mais du ñëw di la créer dara. Kooku damay aimer di muy débattre. Mais ñeneen ñi bala ñoo gën a kontaan daal. Ba nga waxee lii dañ laa waroon a jàpp. Yow ba nga demee fii sa gel ba nii, sa xale ba nii, yaa sàccoon fii, fii nga jaar. Loolu du wax ji. Pastef daal pour noppalu xastit du xaste, waxoon naa leen ko ba tàyyi. Te nii ñu nar a débat bu dee continuer dinañ dee ci plateau yi.
Ndax lan?
Nit dina fa piquer crise. Bay boo ñuy woo Babacar Niang suma assistance mu yónnee leen ambulance ñuy taxaw ci buntu télé ba.
Mais xam laa bëgg comprendre.
Sinon mort dina am ba blessé.
Xam man laa bëgg comprendre ngeer mooy Ousmane Sonko te loolu Abou Diatta dama la koy laajaale. Mooy 10 ans la fi Ousmane Sonko def.
Waaw.
10 ans amul ku mu saagawul ci réew mi.
Ñëpp la saaga.
Saaga bu gën a ñaaw Ousmane rusu ko teg ci kaw gor.
Dem na ba ne Aminata Mbengue Ndiaye ñoom dañuy muucu deret askan bi.
Wax na ko, mais ay Adji Sarr sama doom jooju nee na ko.
Dangin.
Dangin bu AVC te dangin boobu.
Moo la doon maase.
Moo doon maase bés bu Boobu ndigg.
Ndaw loxoy ñagas. Loxoy dangin ci
Kel loxo da ñagas.
Ko loxoy dangin ci ndigg.
Aussi tamit aussi ku mën a supporter la.
Ay.
Oto ay loxo dangin nga supporter ko sa yaram.
Sa yaram. Bay 4 mai ñaari dangin. Wala dangin bi dangin la ak nit.
Waaw, ba pare yow nga ne kii dangin ba AVC la.
Waaw.
Nga dem demaat demati.
Demati demati demati.
Dem demati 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 demati.
Juróomi dem.
Juróomi dem ak même tabaski sax nga rey xar daw.
Ca dangin Ca dangin bala.
Xaaroo waaj ah. Ca dangin ma nga dem ca dangin bala bii dangin ku ko am loo di wax saay.
Enquête bi daal li mu révélé woon bi ñu defee bi ñu tracé téléphone bi daal. Juróomi yoon yi xale bi wax yëpp, procureur nee na sa téléphone baa nga ca salon, xaw ma da ko faa yóbbante woon, xaw ma.
Juróomi yoon.
Waaw, réquisitoire procureur bi. Bi ma ko bi ma ko liiree.
Téléphone
Nee na juróomi yoon yi ñu localisé téléphone bi daal, date yi xale bi, xam nga xale bi dana ñëw na fi heure tel jour tel heure tel jour tel heure tel jour tel.
Waaw.
Pa Moussa Sow sax moo doon lire réquisitoire bi. Sama copain.
Waaw, suñu copain.
Nee na daal heure yeeg date yeeg yépp téléphone baa nga doon bonde ca salon ba daal.
Mais moom sax aussi sax Ca dangin ya aussi tam bëgg na dangin aussi.
Ci ca dangin ga. Waaw, loolu la gis nga.
Aussi tam ku bëgg dangin la.
Gis nga kilifa gu toll ne moom di xas nit.
Waaw.
Di xas xaste carrément.
Carrément sans gêne.
Mais yàggul, barki démb la fi wax Jean Paul Dias.
Ci campagne bi.
Ne dafa Xoolal ne mag bu toll ne dafa xamadi, mag koo xam ne mën na la jur nga ne diw sa baay dafa xamadi.
législative bi. Dafa réew.
Dafa réew. Lii neex na.
Non.
Fu CNRA ne woon ci micro RTS la ko doon waxee.
En direct.
Ana CNRA?
Ne pat.
Mais booy bi dëkk yëmbal, député bi. Fii la taxaw ne Waaw, député naan ne fi bu ngeen jàpp nangam taan leen.
neew ñu jaar fi ñaaw. Waaw, boobu ana CNRA ba seen parti anamu.
Waaw, ana CNRA boobu? Loo seen parti communiqué.
Ba seen parti communiqué.
Ku saaga yaa tey.
Waaw, mais kuñ saaga nga saaga ko.
Waaw, même.
Damul caabi.
Man doguma la. Man bu yéen a ko yëg nii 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 de, dama naroon sëy na bu sax mooy xale bu jigéen bi ko déchargé, maire bi ko déchargé sax, ma naan xale bu jigéen dama kaa yeb.
Bugg mën naa ko wax, bu ko wax kenn laa ko wax, dama ne bu ko wax kenn, dama ko bëggoon a rocc ndànk, xëy njaab ndànk, réglé ko, ñëwaat toog doog ne la wuy ji woon naa.
Ndax daa nga def yu ni mel quoi.
Man yii laa ko bëggoon def.
Parce que tàmm nga ko.
Je te le jure et certain. Barke alxuraanu karim, mu ko bëggoon rocc ndànk, suba ma sangu ba set, ne ñoom Fatima mënumaa xëy si, daa am fu may dem, dem wuy ji, réglé ko, ñibbisi waat, ne la demoon naa wuy ji de. Mais bi ma gisee ñu bind ko laa ne ah, li de police ba rek la mën a jóge.
Dëgg la, tey soo am nga chance ba publier wuñu convocation ba.
Ma déggul ki ko dajji moo ko photo jox ma ko, ma ne ko denc ko, te kenn gisul copie bi ba tey. Copie baa ngi nii sama téléphone, kenn mënu koo gis ci réseau yi parce que man gardé naa ko. Parce que bi may déposé section fii cybersécurité plainte contre ñoom Ngone, pourtant kii bi ki nekk ci kii bi nu mu sax secrétariat bi da ne ma plainte bi mën nga ko photo mais bu ko publier.
Ah, loolu la wax carrément.
Mais effectivement publier wu ma ko, dama ko photo rek. Bi ma koy teg sax maa ngi koy tooj nag, xam naa man damay déposer pour la forme rek, waaye du am suite. Nii laa ko waxee woon de, Yàlla xam na ko.
Te sax dëgg la.
Te ba tey ba suba te Ngoone dafa saaga ndey.
Te fa la ma
ndey.
Ñëpp dégg ko.
Am nañ vidéo bi.
Sa nangam taanu ndey.
Te fa la ma fekk.
Léegi goos ba porté plainte, moo tax nga ne appareil, xoolal, du ma nag oyo topp ba du ma ak moom de, appareil bi laay xaar ñu dugg ci.
Appareil mooy affaire bi, appareil.
Ñoom laay xaar bañ dugg ci, boobaa leneen lay doon. Dootul nekk nag où est ton papa. Mun naa nañ dem rek ba xam, mais bu fekkee appareil moo ne ci ginnaaw, loolu du cas, loolu du problème.
Man ay
Xoolal, loolu du coolul, amul benn problème.
Appareil bi man la.
Non, boobu du cool, te njortu ma ne sax foogu ma ne xalaat nañ di ci dugg.
Waaye man ay sor xam lu ma jàpp.
Où est ton papa?
Man xam lu ma jàpp.
Non, yow mi foogu ma.
Man xam lu ma jàpp.
Loolu moom yaakaaruma ko, xoolal, t'inquiète.
Man xam la laay jàpp. Benn côté dama xaw a ànd ak Abdou Nguer. Ci ne Ousmane Sonko sax gëm naa ne plainte Azoura bi neexu ko. Ñoom bëggoon nañ Ñoom bëggoon nañ bu gën a porté.
Ay longu foog. Waaw, bu gën a diis.
Gën a diis.
Waaw, boo xam ne usu direct.
Boo xam ne procureur mooy autosaisir wu directement.
Waaw, ndax ñoom loolu ut nañ ko ba tàyyi nag.
Ñoom boobu leen gënal.
Waaw.
Mais plainte.
Booba gën a diis nag.
Plainte comme déglu nañu Azoura.
Te ñëpp xam nañu te Azoura Sénégal yëpp kokkali ko ne ko ba xale génne ko challenge di ko way.
Waa waa Pastef Waa Pastef ko njëkk a laaj ne ko kuy sa baay.
Kuy sa baay nga mer ton papa.
Booy de posoon nañ fan yii.
Yow yaa leen wax pose.
Waaye xam naa ne.
Waa Pastef ñoo ko njëkk ne Azoura kuy sa baay, ñoo ko njëkk a laaj. Azoura nag leen rek Leen laay
saaga Jomaay.
Moom saaga Jomaay.
Waaw, leen laay taxaw xuloo koog sénégalais yëpp. Mooy Azoura Fall gi nañ ko bàyyi.
Muy lan? Ah.
Assane Gueye la tudd.
Dëgg la, waaw, nañ bu suñu faal bi.
Suñu sant.
Waaw, loolu moom xaw ma ko woon.
Loolu Loolu moom ñiy seetaan ñëpp nañ ci bàyyi xel.
Waaw, man mi xaw ma ko man tamit. Dëgg la.
Ñu nit nañ ko retaat fépp. Fu ñu toog nañ xam le ni Assane Gueye la tudd.
Déet, suñu Fall bi moom, waaw, Suñu faal, suñu faalu bopp.
Fall gi moom nañu ko tegal ne. Waaw, bàyyee ñu ko. Yoonam nekku ci, wax dëgg Yàlla. Ak Fall gu mu mën di doon nag, moo xam muy faalu Kajoor ci moom wala faalu ngin gi neew, Fall gu mu mën di xëccu rek, nanu bàyyi suñu gos te dem jëli géeyam. Ñoom président Bougane nag, moo xam ñoom it dañuy xeex ba jël seenu géey ci moom wala ndax géey géet ñoom ñoo ko seqal seen bopp, voilà.
Bëri na te bokkul. Géey bëri na bokkul.
Léegi lu tax ma gëm ni police dafa bëgg a décharger plainte bi, yóbbu ko tribunal. Déglu na Azoura, mënul ñàkk mu déglu Nguer.
Obligé.
C'est obligé pour mu déglu Nguer.
Loolu dëgg la.
Moo tax dama gëm ni suba Nguer dañ koy woo pour déglu ko. Dafa wax nag lu am importance, mooy plainte bi muy ñëw dañ ko def ci enveloppe, collé ko. Agent bi yoroon plainte bi doon ko indi sax xamut li nekk ci plainte.
Waaw, loolu de la ma wax.
Waa léegi lan moo ci jotale ki ko bind?
Waaw, loolu affaire bi nag.
Loolu question la. Kenn du ci tuumaal kenn nag. Mais question la boo xamante ni si mu ngi ci pénc mi. Ñi ci war a répondre, bu fekkee ñu ngi ñuy dégg, mën na am.
Te billaay jot gi ci jot gi Presse bi jot li mu yàq bari.
daañ ci réponse. Voilà, beneen bi.
Mënoon nañ koo régler ji. Kenn du ci feeñ.
Ndax nag Abdou Nguer.
Ah, non.
Abdou Nguer mi.
Jot gi naqari na ma de.
Comme ñëpp ñu waxaale, comme chroniqueur yëpp ñun, wala comme ñuy wax ci presse bi yëpp, ñun ñëpp dañuy jot ay plainte, dem wuy ji ko ci suuf, delluwaat ci sa liggéey.
Dëgg la.
Nguer mi wuy ji nag budul benn du ñaar, delluwaat ci liggéey. Bu tay bi nag mën na am dañu jàpp ne mën nañ ko fekk des médias, fa lañ ko war a fekk pour jox ko ko, comme ni ñu ko waroon fekkee këram, comme ni ñu ko waroon fekkee ci bérébu liggéeyukaayam, comme ni ñu ko waroon fekkee feneen ak feneen. Des médias di bérébu liggéeyukaayam, ñu fekk ko fa, fekkut mu gont si, ñu bàyyi ko secrétariat pour mu jot ci. Réyal gi c'est important, ndax li Thione Seck waxoon ne woon na siiw du jàmmi borom. Ku siiw lu la tes sa kaw ñëpp jot ci.
Dëgg la.
Li la dal dal Abou Diallo moo ma dal, te xam naa moo dal ñeneen. Ba bi ñuy dogu sànq ci salle bi, am na ñuy woote, ñu may woo di ma laaj.
Wallaay.
Ba Touba.
Wallaay.
Ma ne leen plainte la boo xam ne.
Su ñëpp a fat.
Voilà.
Man kilifa yi moo mënul bañ a répondre.
Da ngay wuyu kilifa, da ngay dem ba kilifa yi nga mënta ñàkk wuyu rek ngay wuyu. Man leen plainte bi, Azoura mi ko dugal dañ ko déglu ba pare. Kon il faut ñu déglu Nguer pour décharger plainte bi, mu dem tribunal.
Mais nag man li ma jaaxal, sama plainte ba déglu woon nañ ma te déglu wuñ ko.
Voilà, foofu dinaa fi ñëw, foofu dinaa fi ñëw.
Xam nga loolu tam c'est grave.
Loolu xaw na ma jaaxal, mais xëy na suba dina leeral.
Xëy na suba ñu déglu ñaar ñëpp, foofu dinaa fi ñëw. Xëy na suba ñu woowale Azoura pour déglu ko ci plainte bee. Xam mën naa am ni nga jotee plainte ni tey. Mën naa am Azoura jot na plainte wala bu jotul plainte tamit. Suba mën naa jot plainte.
11 mois la de.
Waaw.
Waaw, mais lu du ci dara. Yoon, xam nga yoon doo ko wutal date wala dig. Yoon moo xam naka lay doxale, mu gaaw wala mu yeex. Yow rafetal njort ci ne, waaw, mais mën nga rafet njort ci ne.
Plainte yu ndaw yi tamit daaw
Waaw, loolu gën a
Mën nga rafet njort ci ne suñ la dégloo suba ba déchargé sa diggante Azoura, mu war a dem tribunal. Moo xam ban date lañ leen di woo pour ngeen taxaw. Sa avocat taxaw, ay avocat am taxaw. Moom it sa pelanteeg moom danañ ko déchargé, déglu ko moom mu demaat tribunal. Ndax Azoura nag dafa tooñ tooñ goo xam ne man dama gëm ne bis buñ la dégloo suba ba pare, D-Média mboolem ku fa nekk da ngay pelante Azoura.
Moom tooñkat Mais loolu mooy yoon sax.
Man loolu laa gëm.
TFM moom kenn waxaale ko.
D-Média, TFM moom.
TFM moom kooku moom.
TFM moom ñoom ndox mu am ndox mu sedd la.
TFM moom Waaw, TFM moom sedd
Da ngay yëngal naan baa nga yëngal sangoo. Ñoom noonu lañ fas yéenee bindoo. Ñoom dañ naan tekk rek. Dóore wuñ fay wuñ, moo tax ku jóg war
ñoom daal ñoom, waaw, loolu moo tax ku jóg ñeme leen.
Fa nga nekk nag, waaye nga baal ma rek Waaw, nga baal ma rek ci bomb boobu bomb kalaam.
Fa laa nekk. Waaye mais Xoolal.
Ay infiltré ñoo leen sonal.
Ñoom dañoo am problème.
Modou.
Waaw.
TFM laa bokk ba jusqu'ici. Saa yu daggal li may wax, TFM laa bokk ba jusqu'ici, te nee naa même bis bu ñu officialisé sama départ Futurs Médias, keroog laa gën a mun défendre TFM. Waaye man damay mere TFM ndax bokk TFM dafa metti, c'est-à-dire Youssou Ndour ni ko Yàlla bindee ci boppam moo mettee nekkal. Ndax Youssou da ngay dem ba da ngay siisu parce que du fayu. Mais Sénégal gi ñu ne mën ngaa bañ a fayu, am na yoo xam ne mën nga bañ a fayu sax. Mais tout de même yenn attaques yi, Ousmane Sonko ba mu nekkee opposition la commencé di ko song naan délinquant financier, délinquant fiscal. Ku jóg xuusmaa ñàpp bu jóg, mbarakata bu jóg, baadoola ala finti bu jóg song Futurs Médias ak patron boo xam ne Youssou Ndour nga xam ne ba muy tekki bàyyi ñu bay tekki ñu la mu fi def ak la mu jël ci emploi, plus de 800 employés. Télé bu gën a mag Sénégal di yor ay kilifa, ñun ñëpp ñuy ay kilifa mu ñuy fay. Normal benn baadoola mbarakata boo xam ne kenn xamul mu jóge, jóg taxaw daan ay naafeq lañu.
Non.
Xas Groupe lëmm.
ñoom moom. Li mu wax TFM a gën a bon.
Mais TFM, mais moom songu société bi.
ay nit yu Bon nañ.
Mais moom TFM la.
Moom TFM la songu, ñun moom mu ne naa baatu naa fiq boobu.
Parce que Xamul tax mu song, mu gën a song TFM. Mi ngi sóoraale ne yéen ñi di ngeen tontu wala bëggaan. Mais TFM ba mu ñu song ba tey, kan nga gis mu dugg tontu?
Dañuy dem ci kaw. Kuy tontu nekk fa.
Man mi nga xam ne 2022 laa fi gëj a teg sama tànk, maay tontu. Mais à un moment donné nag il faut arrêter aussi. Parce que nag wax dëgg fa Yàlla, dama ne trop c'est trop.
TFM daal yaa fa nekk, Babacar Fall.
Man ak Babacar, Macoumba Beye, Mohamed Ndiaye.
Macoumba Beye, Mohamed Ndiaye.
Ñun ñeent ñi ñoo fa nekk.
Yéen a fa nekk.
Ak Badara Gadiaga. Fii nag laa koy waxee, dama koy waxaat nag, wax naa ko ci suuf, dama ko wax ci kaw, saa li may wax ni dagg ko. Gis nga TFM bu ñu toppee menace ak tapet waa Pastef, je pèse bien mes mots. TFM, saa lu li may wax de nii, dagg leen ko, division immédiate. TFM laay waxal ak ñiitu TFM Youssou Ndour. Menace waa Pastef yii, bu tappetee waa Pastef ragal leen ba saraxee Badara Gadiaga.
Ay.
Boobu moom lu gën a simple mooy mu suul TFM, mu gas TFM mu ba mu jekk rek suul ko.
Mais Badara
Ndax xaaral Modou, loolu dama dem, xam nga li may wax nii. Xam nga sëb la, xaw ma lan ni ko waxee.
Li ko bënn nga ci biir.
Ah, la ko bënn ci biir.
Waay.
Fa laa bokk. Xam nga kii wax nekkul n'importe qui, te man xam nga du ma waxantu. Te du ma wax kat. Damaa xam ne Youssou Ndour ñemewul coow, du xekk foofu kenn fa ñeme coow. Buuba Ndour la, te Buuba Youssooy patron, Youssooy kilifaam. Buuba su bëggee yuuxu sax, Youssou moo ko naan tamit kot na ko noppi.
Bàyyi yuuxu yi.
Bàyyi yuuxu yi mu noppi, mu wan naa su noppi. TFM noo ko maîtriser de, fa laa ne.
Fa la nekk la jox ma te gëm.
Dama ne pression, te boo gisee Ousmane Sonko ñeme Youssou Ndour ak ñamu àndal ñeme Youssou Ndour, parce que dañoo xam ne Youssou du fayu. Tey pourtant ñoom ñoo gën a ragal koo gis. Gis nga waa Pastef ay ragal a fa ne, mais dañoo xam ne Youssou Ndour du fayu, dañoo xam ne Youssou Ndour riposté. Te xool Youssou Ndour ni ko Yàlla terelee. Catu weewu Youssou Ndour moo gën junni Pastef. Waxuma la ak Ousmane Sonko la mu tekki. Ousmane Yàlla dund 100 ans hors du Sénégal wala hors du pouvoir, waaye dina dund 100 ans du jege Youssou Ndour ci def di def ju baax. Waaye xam na Youssou Ndour du tontu, xam na Youssou Ndour.
Mais bu naree ndaxee safaan ba ngeen gis beneen visage, c'est important. Mu am lu mel noonu, ñu am mel noonu ci dëkk bi. Comprendre ba quoi que ça en coûte. Léegi nag li grave mooy que comme Y'en a marre musta défendre boppam. Xam nga man aussi jamono ji ma fa nekkee, faiblesse la, parce que dama doon wax ne buy taw doo fa beere benn. Ñaareel bi, boo bëggee yéeg ci kaw garab te ku la sànni xeer nga wàcc fayu. Aïssatou mi yàgg na ma topp, on vous a dit ça, kay tontu, ma ne leen tontu yàgg bawul dara.
Dëgg la.
Musuma nangoo kii. Léegi beneen point bi nga xam ne da nga ko soulever, Abu ak Aïssatou yëpp. Pourquoi j'ai quitté?
Oui, pourquoi tu as quitté?
Jotoon na ba.
Du woon kese pour appliquer démocratie. Loolu benn la. Beneen point bi mooy dañoo nekk ci Y'en a marre 2016 déjà, 2016. Ma xool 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 xool, gis ne ginnaaw bu ñu xeexee ba mën a jàngal wan Sénégalais naka lañ fiy dindee nguur. Projet politique. Te projet politique nag, c'est une traversée.
Solitaire wala.
Solitaire d'abord avant que d'être collectif. Décision individuelle la, décision benn nit la, avant muy nekk décision groupe. Ma gis ne suñu espace politique bi, gis nga remarque bi ma la defal ci journalisme bi, remarque bi ma la defal ci société civile bi, ba ne la moo créé Y'en a marre. Même remarque bi lañ defaat ci espace politique bi, gis ne amut un mouvement boo xam ne dafay ñëw nekk un vrai mouvement de rupture, nekk changement dëgg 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 dëgg. 2016 laa lay wax de. Ñu ne ma ni waa Y'en a marre yi nañ ma libéré ma dem. Non seulement dinañ tax ñu respecter démocratie bi, mais dinañ ma permettre man Fadel Barro ma dem xàll yoon, ubbil ko xale yi ci espace politique bi, pour que benn ñu renouveler personnel politique bi. Parce que problème yi Sénégal gën a am mooy personnel politique.
C'est vrai.
Classique bi fi ne.
Gis nga li fi nekk ci personnel politique depuis indépendance, ci jikko benn la, changé wul.
Dëgg la, c'est vrai.
Méthode.
Non seulement nit ñi, même nit ñi ñooy jug PDS, ginnaaw suba ñu nekk APR, ginnaaw suba ñu nekk Rewmi, ginnaaw suba ñu nekk ci Gàkko, ginnaaw suba ñu dem ci Pastef, ñu dem. Loolu benn la. Mais aussi ci jikko changé wul. Depuis Senghor ak Abdou Diouf, les pratiques politiques, doxalin bi ci politique soppeeku trop. Amul jikko yu ñu indi bees. Comme Y'en a marre nu mu ñëwee indi ay jikko ci citoyenneté, noonu laa ne ci politique bi dañuy indi ay jikko. Depuis 2016 lañ commencé projet Jàmmis bi. Waaye Y'en a marre ne ma teel na, bul dem. Toogal nga xaar ni ma toog xaar la. Ma ne man du ma xëccoo ak Y'en a marre. Donc ma xaar leen ba 2019, bu ñu defee élection, ci lañ ma nangoo bàyyi ma demal sama bopp uti. Yaa ngi dégg? Dem boobu lu ma si jublu woon mooy lan? Mooy que dinaa wan politiciens yi, dinaa wan waa Sénégal ne leen mun nañ defee politique neneen lu dul toppaate bi. Ku bëgg a falu nga ànd ak moom pour falu jiite. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que bu fekkoon ne dama dem ci politique pour falu kese, damay dem dugg ànd ak Yewwi. Barki démb dafa am ko may discuter, ku nekk waaw Fadel yaa ngi nii, bi ñuy dem ci Yewwi boo ñëwoon ni kon gañe nga mairie Kaolack, def nga jëfale. Ma ne ko non, mais da nga fàtte ne duma politicien. Su fekkoon ne ci beneen militant wu changement la, bu fekkoon ne dañ nekk ci année 60 yi, dañ naan révolutionnaire la. Gëw ma ne da ngay naxante ba jot nguur pour soppeeku. Déedéet, da ngay indi ay jikko, ay doxalin, nit ñi gis la ko ci sa biir mouvement politique. Bu yegsee au pouvoir, entité bi porter les valeurs du changement moom mooy indi changement bi. Donc il faut que nu ñu renouveler woon la citoyenneté, il faut que ñu renouveler l'espace politique benn pour que ñu réenchanter ko. Boo demee si jàmmi si bu fi xale yi toogoon tey, ñoom Ami Collé, dañ la wax lan mooy naka la ñuy réenchanter l'espace politique. Benn, naka la ñuy liggéeyee ci imaginaire yi. Ñaareel bi, naka la ñuy delloo ci suñ gox-goxaat yi. Parce que le vrai problème du Sénégal aussi, il faut le dédakariser. Te gisuma parti politique bu ko fi def. Li ngay wax nga nekk ci. Bu ko defee, ci lañ jël nag ndànk-ndànk depuis IFANA, ñuy def jàmmi gox yi, et cetera, et cetera, ba tey ji Yàlla dimbale boo xam ne xale yi ñu ngi koy comprendre di ci dox. Li ci des, ni ñuy fonctionner, c'est très simple. De comme ay citoyens simple lañ, ba élection jot ñu dem élection, ba élection yi jeexee ñu nekkat ci liñ nekkoon.
Mais Fadel, bala ñoo ñëw ci jàmmiste, bu ñu paree ci la ñëw ci actualité bi, mooy je reste sur Y'en a marre. Xam nga Abou wax na la sànq lu am solo loo xam ne ça reste une réalité, mooy tey Y'en a marre ba ngeen di ñëw, man damay wax tout le temps ne j'aurais pu être la fille du groupe parce que
Si.
à l'époque c'était nouveau, c'était vraiment de l'oxygène ci situation, voilà, espace public bi sax bu tendu, et ça n'a pas été une surprise que Y'en a marre ait eu un effet boule de neige Ci sous-région bi. Et que ñi nga wax sànq, sommité yooyu yëpp dañu bëgg ci ànd parce que particularité Y'en a marre à l'époque mooy d'abord yéen a ñu jaay esprit. On n'a jamais entendu ça, que c'est un esprit. Nga ñëw ci typologie wala Lamine, ñu ngi leen dégg de, typologie wala profilage composante yi mooy en majorité c'était des journalistes. Su ma nee des journalistes sax dañuy yaata, mais yow yaa ci gënoon a siiw. Benn ñaareel bi ak ay rappeurs contestataires. Kilifa kër gi nga xam ne ñoom waa kër gi nga xam ne ñoom tamit seen rôle, c'est-à-dire ñëpp da ngeen ne ko ci benn même rôle bi. Yow en tant que journaliste peut-être, bu dee le grand public xamuñu woon ne tu as toujours été rebelle, contestataire et tout ça, même à l'intérieur de la presse. Par exemple ñun dafa naa bokkoon nañ ñu si tu te rappelles si ñun ñu ko tàmm di boycotter ay conférence de presse. Bu ñu demee ñu bëgg ñu fa téye ñu yàgg.
Bañ a jël per diem.
Ñu bañ a jël per diem, bañ a jël kii. Donc voilà.
Ñu bàyyi la fa.
Ba pare ñun bëgg a tardeel ñu bàyyi la fa dem suñu yoon boycotté, xam nga. Donc ñun déjà, ñun au niveau de la presse, il y avait cette terre de révolution. Comme ni nga wax sànq te moom nga commencé, ma damay déglu attentivement parce que tu as dit sànq plus haut lu gën a lu important mooy da nga wax ne quand tu parles de la presse que ñun li ñu dugaloon ci presse bokkul ak léegi xale yi. Ñun presse c'était bañ ci dugg idéologie la woon. Dañ ko idéaliser woon. Parce que y avait de grandes sommités intellectuelles yoo xam ne ñoo ci nekkoon, te tamit ñooñu dañ leen doon fréquenter. Xam nga, politiciens yi fi nekkoon tamit ñu mag la ñu woon, ñoo xam ne ñun bu ñu daan dem si bureau politique yeeg yooyu, conférence de presse, on se contentait pas d'être des caisses de résonance wala di jël rek seen kii, mais même les questions qu'on posait, c'était des questions de fond. Mooy li nga wax sànq ci culture générale. Maintenant, je pense que le succès de Y'en a marre loolu, et personne n'avait vu venir ça. C'est-à-dire ngeen ñëw, yow nga nekk porte-étendard bi. Déjà tu es de base un communicant, ba pare nga amoon déjà un capital relationnel important. Léegi ngeen ñëw te li nga wax mu important, te loolu tam ba tey léegi la gën a garaaw mooy à l'époque déjà on sentait que la société civile, c'est pas que c'était essoufflé, mais dafa perdre en crédibilité. Jamono yooyu dañ commencé Abdoulaye Wade naan société civile ñii ñoo ay politiciens lañu. C'est des rentiers de la tension. Donc yéen ngeen ñëw nekk ay jeunes, ngeen ñëw et puis am benn engouement populaire boo xam ne bu incroyable, c'est-à-dire vous faisiez peur à tout le monde. Ngeen nekk benn genre, sans le dire, benn genre justicier yoo xam ne politiciens yi moo tax ñoo ñëpp ils couraient vers vous, c'est-à-dire photo ak yéen rek c'était presque benn visa de légitimité. Maintenant loolu yëpp am, ngeen ñu 23 juin bi c'était principal. Après Macky Sall ñëw, Macky Sall ba mu ñëwee en 2012, d'aucuns comme moi avaient théorisé ne yéen est-ce que da ngeen mën a enjamber l'autre étape, mooy Wade était parti, Macky Sall ñëw, Macky Sall était venu vous voir, avait presque adhéré seen pacte yooyu ak yu mel noonu. Donc ngeen ñëw, après on a senti un certain essoufflement, ngeen dem di dem di dem dem ngeen ba ci biir. Après toi Fadel nga génn, c'est-à-dire sa démission boobu, je sais que doo wax jamais comme ni nga wax yenn yi, mais ni comme ni nga wax ni kon nga bëgg a génn, ñu téye la ne la bul dem. Après finalement ñu libéré nga dem. Mais ba nga demee, et c'est ça qui est important, c'est-à-dire yow ba nga demee, tu as su te réinventer.
Aka jafe.
Voilà, moo tax moom bu taxaw, parce que c'est ça qui est important, c'est-à-dire ab wax na manière, c'est-à-dire c'était toi l'âme de, c'est pas prétentieux, c'est pas te jeter la fleur, mais c'est la réalité. C'était toi l'âme de Y'en a marre, parce que c'était toi qui avait fédéré toute cette force-là. Et puis on sent aussi le journaliste, l'universitaire d'ailleurs, parce que bind yeeg yooyu, xam nga, les correspondances, les courriers, et puis Comme ñun ñu wax benn fil conducteur bi ngeen amoon, nga xam c'était cohérent, c'était cartésien, c'était complètement mécanique, c'est-à-dire c'était une mécanique extrêmement huilée boo xam ne on sentait que derrière esprit boobu, il y avait un esprit derrière qui fédérait tout ça. Surtout yow sax, tu as, c'est vrai, pourquoi tu es avec des artistes? Parce que toi-même tu es quelque part artiste, xam nga. Donc c'était ngeen bañ ci même univers. Maintenant, quand toi tu es parti, et puis tu es parti à un moment charnière, da nga dem fekk déjà Sénégalais yi ñu ngi doon commencé di am déception ci Macky Sall, ñu ngi doon commencé di def di douter. Après, il y a eu Ousmane Sonko commencé di ñëw tuuti, xam nga. Te Ousmane Sonko, je le rappelle, contextualisation, mi ngi ñëw ci période boo xam ne c'était la CREI. Sénégalais yi am déception parce que Macky ba mu ñëwee, c'était chasse aux sorcières. Donc yooyu yëpp am ci. Maintenant yow, brusquement ñu xëy suba rek ñu ni Fadel Barro jóge na Y'en a marre. Après, la transition n'a pas été superbe. Donc yow nga dem, te je rappelle aussi pour l'histoire, ba nga yow ba nga demee rek, nekkul automatiquement, immédiatement ci nga taxaw leneen.
Non, dama dem biir Afrique liggéey.
Voilà, après tu es parti. Léegi ba nga demee, après ñi ngi fi bàyyi, y avait un flottement boo xam ne ce flottement là moo continuer ba léegi. Léegi nag, là où un mérite incroyable mooy c'est toi finalement l'âme de Y'en a marre, c'est toi qui avais fédéré vraiment émulation bu positive yëpp, c'était autour de toi. Léegi ba nga demee nekk ci leneen, bàyyi gars yi fii, c'était des artistes yoo xam ne, xam man, pour man artistes yi dañuy soxla benn socle boo xam ne mooy condenser wala mooy contenir seen flow yooyu. Donc toi tu es parti, ba nga dem, après nag ci la commencé Y'en a marre di, tu vas pas aimer ce que je vais dire, mais di sombrer. Après, quelque temps après, parce que et puis ce qui est important mooy Fadel, toi, quand tu as quitté Y'en a marre, plus jamais on t'a entendu ngay wax ci affaire.
Mbosor.
Voilà, c'est-à-dire tu n'as plus pas, et c'est ça qui est important, c'est-à-dire man loolu laa bëgg nit ñi taxaw si, mooy yow tu as quitté Y'en a marre, ton esprit, toi tu es passé à autre chose, mais tu as réussi la prouesse. Léegi ñu ne sànni nga benn flèche Abuja, nee nga ko da ngay xaar ba ñooñu toog, c'est-à-dire tu as eu, xam nga, tu as eu cette puissance là de ne pas dugg ba léegi nii kenn xamul les raisons profondes, parce qu'il y a une raison profonde. Donc tu as réussi pour cette prouesse là, waxuloo à aucun moment, et je sais que tu ne le feras jamais, musuloo wax les raisons profondes qui ont sous-tendu ton départ de Y'en a marre. Quand tu es sorti, je sais que tey bu fekkoonte ne dafa nga yëfu sénégalais wala nga déglu kenn wala nga bañ am benn force mentale, da nga boo sànni woon benn brèche bu tuuti rek ne wala nga def dugg ci benn critique wala te il s'est passé beaucoup de choses, def nga, tu as fait beaucoup de plateaux, mais tu as toujours su avec le sourire. Bu ñu la laajee benn question ci Y'en a marre, nga am benn kii, benn galipette boo def bu tëb.
Sax bilan bi.
Voilà, mais lu important mooy tey boo defoon loolu, bu fekkoon ne tey prouesse boobu réussir woo ko woon, ça allait être une confrontation entre toi et les gens de Y'en a marre, parce que kon yow da ngay ubbi benn brèche pour que ñoom tamit ñëw revenir si yow. Te bu boobaa, parce que Y'en a marre, c'est ton bébé. Donc tey, voilà, donc tey non, moi lii c'est pas une question, hein, c'est une contribution.
Ouais, je sais, je sais.
Parce que je voudrais que Sénégalais yi ñu xam au moins, ndax parce que pour moi, quand toi tu théorises le nouveau type de Sénégalais, du ay wax, ay jëf la. Et c'est important que des fois que nous Sénégalais ñu taxaw ci ay jëf, parce que tey yow tu as quitté un truc parce qu'il s'est passé que bon, il y a des raisons diplomatiques que tu as donné et que nga dëgër ci. Léegi nag boo demoon nga jeune nga, xale nga, te nit nga, te yaa ngi ba tey ci espace public bi ngay communicant. Tey boo génnoon am faiblesse su wax, émettre benn critique bu ndaw a ndaw wala ñoom seen bu ndaw, Tu allais ouvrir la boîte, pardon, et tu l'as jamais fait. Te loolu tamit c'est une leçon ci fii nit ñi ni ñu gisee ànd.
Gis nga Aïssatou, bi may 2016 bi ma bëggee quitter Y'en a marre, parce que il fallait que sama conviction, sama tolluwaay la woon, sama gëm-gëm la woon, sama certitude la woon, que it jot na ñu ubbi benn espace ci espace politique bi pour jàngal xale yi, wan leen naka la ñuy nekkee de nouveaux types de politiciens, naka la ñuy nekkee de nouveaux constructeurs, ñan naka la ñuy tabaxaatee suñu dëkk ci beneen yoon, ci anti système bi ñuy wax, naka la ñuy formuler benn anti système à partir d'un mouvement politique. Bi ma ko décidé, gars yi ne ma toogal, xaaral booy dem, ñun plus tard nañ la jàppale, et cetera. Dafa am sama benn xaritu diplomate bu mag boo xam ne chinois la. Mu ne ma faral, ma ne ko ah, mu ne ma dafa am benn ci philosophie chinoise yi, mais aussi da nga koy retrouver ci Occident, en France. Mu ne ma cycle bu nekk day dundal cycle bi ñëw. Mu ne ma tu Y'en a marre, boo ko defut, beneen parti wala beneen mouvement dina ñëw ray ko pour moom mu existe. Sa mouvement bi boobu jàmmi si Ifana la tuddoon. Yow tamit yaa ngi dégg. Mu ne ma boo buggee Ifana bi dem, da ngay jël, da ngay taxaw nga critiquer Y'en a marre, nga kase ko. Comme ça boo ko kasee, après yow nga exister ci.
Et tu as refusé.
Nga ma ne ko non, loolu philosophie lan la? Mu ne ma occidentaux yi dañ koy, chinois yi dañ koy def. Ma ne naa leen wan ñun suñ mag ñi lan lañ ñu jàngal. Man dafa am fu ma yaroo, du ma yàq kenn.
C'est très important.
C'est-à-dire que nit da ngay am loo
Mais c'est sa code d'honneur bopp, waaw.
Comprendre nga? C'est-à-dire que sama dëgër bopp gi, parce que dama gëm ne politique bi du ma ci def lu ñaaw.
C'est important.
Très important, code d'honneur.
Abu, yow mi wax nii, li ngay wax nii ne man dama gëm ne fu ma taxaw, fu ma bokk dañ koy xool. Te dama xam fi ma bokk.
Di ko doxee, di ko doxee, di ko solo.
Waaw, dañuy xool ne ah kii, attention de, ay maamam surtout yonentu lañ de. Est-ce que dinaa saaga nit? Mënuma ko. Est-ce que dinaa yàq? Donc dinaa am lu ma seet. Benn ñaareel bi mooy ne dama gëm ne il nous faut commencer beneen récit boo xam ne c'est par les moyens de la paix.
Absolument.
Munoo defar àdduna bu mel ni Afrique. Man Sénégal, ku ma xam di nga xam ne Sénégal mooy sama terrain war a démarrer, mais Afrique laa bëgg mu baax. Der bu ñuul laa bëgg mu yëkkatiku. Donc mënu ma fi nekk, mënu ma jàppee Y'en a marre si adversaire, mënu ma jàppee, xam nga, soo seetloo à chaque fois même politique bi, su ma bëggee dugal ci ay coow Macky Sall, Ousmane Sonko, Abdoulaye Wade, du ma ak ñoom. Du ma ak ñoom parce que gisuma fi adversaire, ay partenaires ak ay collaborateurs. Yaa gis na yoo xam ne bu ñu accordé woo, dañu war a ànd defar. Tu vois, je donne toujours benn marge nit ki mu rectifié wu. Comprendre li ma la.
Moo tax koo waat mu wuy si.
Beneen bi, li nga wax Ne Y'en a marre, c'est une rencontre heureuse.
Si sa yooyu.
Dama ko yàgg a wax, entre l'homme de lettres et l'artiste.
Bi ma la yónnee noonu moo baax.
Bii moo baax.
Kaaw FMI ak Banque mondiale mooy FMI.
Saa tegal ma bii gaaw, nga bàyyi ko na médaillon bii.
Waaw, FMI mooy Banque mondiale, Banque mondiale FMI. FMI égale France égale États-Unis.
Saliou, te tegal ma loolu, waaw.
Bokk ñoom ñooy daanaka actionnaire majoritaire yi. Te Sonko xasoon na leen, am lu mu leen yàq. Ne baaxu leen, mun leen développer réew.
Ku ngeen félicité rek.
Ku ngeen félicité musiba naaru laay, seen kuddu ngeen teg fi seen conce yi ngeen ñu mboq ak yéen a tax nooyi Guy Marius Sagna feelu ko.
Ko Parce que Macky Sall dafa ñàkk fayda, dafa nii. Waaw.
Taalibeem ba.
Waaw.
Ndeke Yàlla dina àttee ñu deewut.
Maa la ko wax ay nger insister.
Waaw, Sonko dafa ñëw ne état à ruine laa fekk, quatrième sous-sol. Def conférence de presse bu rëy boobu. FMI gën koo muus. Daal di bind ne ko ñi ngi apporter soutien Sonko rek, ñu jubilé. Eh, FMI nee na ànd naa gouvernement bi. Ñi ngi leen di encourager ci mesure de transparence yi ngeen woote. Yi ngeen woote. Ne tegg nag ne wayal.
Wallaahi.
Lu jiitu loolu, dañoo demoon lebi eurobond bi. FMI ne leen dañoo bëgg a xam ni ngeen ko lebe lan la, parce que FMI sax yëgu ko woon.
Eurobond na ba tey ba sànq leer.
Ba sànq leeraluñ FMI. FMI ne daal di jël note ne sàcc bu dul raw la jëral yàq nelaw. Ñu doxal di doxal di doxal di doxal di doxal doxal ba egsi fii.
Saa tegal FMI bi, Juan Branco bi, Saliou.
FMI ne leen FMI ne leen ñun nag bala ñoo décaissé waat, dañuy xaar rapport Cour des comptes bi.
Médaillon, waaw.
Maanaam mois de juin daal la ñuy xool, la wax la ñuy xool ba xam dinañ génne waati koppar. Du ma expert nag, damay analyser rek li fi xew, li ñëpp xamandoo. Li may wax ni maa ngi ñëpp a ko xamandoo.
Dëgg la.
Sonko, rapport ba génn décembre. Budget bi kan lañ ko voté?
Kii.
Parce que fin décembre.
Saliou, FMI, Juan Branco ngay teg ba ñu ñëw.
Fa budget bi kañ lañ ko voté? Fin décembre wala janvier?
Waaw, début kii, fin décembre. Def naa fin décembre.
Dañoo voté budget ba pare, rapport Cour des comptes bi génn, mu jaaxal ma lool nag. Mu jaaxal ma ci yenn chiffre lañ sukkandiku ba defar budget bi.
Ndax comme Cour des comptes mooy certifié chiffres yi, moom la ñu waroon xaar ba mu génne chiffres yi. Ñu xam chiffres yi réellement, doog a mool kii bi nu mu tudd sax boo doog a tëgg budget bi. Tëgg nañ budget bi, Cour des comptes génn na, nee nañ chiffres yi dañ ko falsifié, kon budget bi baaxul. Nii laa ko xalaate.
Dëgg la.
Thierno Alassane nii la ko waxee assemblée. Sama turando Abdou Karim Sall nee woon na Sonko sa rapport bi kenn gëmu ko, Sonko ne ko waxoo dëgg. Léegi rapport bi génn na nag. Ñu taxaw ñu ne ana signature yi, ana tampon yi. Ayib dafa dagg ca làng ga ne yéen da ngeen a yabaate, ñu fuuy ngeen. Yéen amu leen màqaamam am rapport bu am signature.
Waaw, loolu la wax.
Te ñun ñu moom sunu xaalis. Dëkk ci réew mi.
Di citoyen.
Ñu ñuy seetal sunu xaalis.
Am ci droit wax.
Am ci droit. Ñu war ñoo wax seen xaalis fii la dugg. Ayib nee na yéen da ngeen a fuuy.
Waaw, ngeen noppi.
Yéen ban Ban màqaama ngeen am bañ leen di jox rapport bu am signature?
Yéenay ñan?
Mel na ñun seetaluñ ñu, Jomaay lañ doon seetal. Affaire daa affaire gisaane la.
Waaw, yabaate.
Sëriñu tariyaax Baara Ndiaye doon tëni. Jomaay rek la gis. Ñun gisuñu.
Dëgg la.
D'accord, ñun ñu muñ loolu. Waaye faaw nga gis FMI nag.
Par force lay doon loolu.
FMI moom boo koy jox da nga koy jox rapport boo xam ne nii signé par ay magistrat. Mu xool. FMI bi mu xoolee rapport bi dafa bind ne dette extérieure bi, tout est nickel. Dette extérieure bu ñu ko waxee mooy dette bi nga xam ne bitim réew la jóge, mooy ci bitti. Boobu rapport bi nee na amul benn problème. Te FMI ci bitti la nekk. Moom mi leble xaalisam gisul benn faay. Te léegi dama lay poser question: waa FMI bu la joxee xaalisam day toog bàyyi la ngay dérouler rek ba fay jot, wala da koy xool?
Da koy xool.
Day yónnee ay missionnaire ñuy xool fu xaalis bi dugg. Léegi ñoom FMI, missionnaire yooyu mu yónnee woon la bëgg a xam nan lañ def ba état du Sénégal nax leen.
Merci beaucoup.
Pour mu mën a sanctionner ñooñu.
Merci.
Parce que nag sanction ci jaadu de. Sa kër gi, site bi am na ñoo ko dénk. Suñu xullee ba dugal ci vidéo boo xam ne yow day yàq sa site bi, ñoom ngay njëkk a lijjanti.
Bu leer.
Bala ngaa lijjanti vidéo bi moom, ñoom ngay lijjanti nan lañ xulli ba vidéo bi dugg ba yàqal la. FMI moom balaa lijjanti état du Sénégal, loo tax mën leen wax leen ñu nan ngeen ñu dóore. Parce que ñun ay expert lañ. Jàng finance. Xam ko composé nag, maanaam bloc bii ñu yor, dañ ko composé ak ay économiste.
Wallaahi.
Domaine bu ne am na fi.
Waaw, bu leer.
Fépp foo leb ne fa ngay dugal xaalis bi, am na ñu ñu ko mën a xoolal. Abu boo lebee ne mbay mi laa koy def, am na ñu ñu mën a xoolal mbay mi ndax dugal nga ko. Soo lebee ne càmm gi, am na ñu ñu mën a xoolal. Boo lebee ne dama ciy defar ay entreprise, damay def lii, am na ñu ñu ko mën a xoolal. Ñooñu nag xulli nañ ba nga dóor xaalis bi, bala ñu am problème ak yow, ñoom la ñuy njëkk a lijjanti. Kon léegi wax ñu nan nga leen naxe. Problème ñëw na nag ndax naxuñu leen. Léegi état bi kañ lay tontu?
Loolu affaire bi.
Kañ lay tontu lii FMI laaj? Lii FMI laaj nag laaj la, maanaam ki nga sàcc yëgul ne sàcc nga ko. Alalam manqué wut, mais bëgg na laa sonal, tax mu ne la nan lañ ma sàccee, xam na ni kenn sàcc ko. Léegi boo waxee niñ ko sàccee, mu ne la waa léegi fay ma sama xaalis.
Oui, loolu yabaate.
Léegi te xanaa doo ñëwaat ne ko sàcc ñu la.
Déedéet, ak li fa wax yëpp.
Ak li nga fi wax yëpp. Léegi soo fi nekkee di wiiri wiiri, mu ne du ma la joxaat te li ma la joxoon jox ma ko. Nee nag yéen ñi ko wër yëpp bu ko kenn jox. JP Morgan nga waroon a wër. Poste bi mu defoon ci ñoom.
Waaw, ma nga dëgg.
Teeloon na alerté fan yële passé ne Sénégal
Dëgg la, ma nga dëgg.
Ku yor sa alal bu fa jëm.
Ma nga dëgg.
Kon nan waxante dëgg. Sonko dugal na réew mi ci giraawaali Gu rëy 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 rëy.
bu rëy.
Kon nag mbir mii nag na ngeen xam ne mbiri Sonko engagé wu réew mi. Moo tax ma ne woon président Diomaye, boo bëggoon a jubbantiku, Sonko ngay wàcce ndànk, wut beneen premier ministre.
Moom Dalaa war a déglu.
mu dem ca FMI. Jox leen rapport original bi, ne leen nag wax jee kee la engagé. Engagé wul état bi, ndax ñun lu baax laa ngi.
Dëgg la.
Bu FMI ne ko waa kee moo waxoon, mu ne ko déedéet, waxam la. Cheikh Diba rek mën na régler bopp problème.
Kese.
Moom rek boo ko defoon premier ministre, kii abal ñu ca biti. Cheikh mën na dem ne leen waa ji li, parce que lii ñu wax mënuñu ko prouver de.
Non, mënuñu ko prouver.
Gis nga carnage financier yi ak kii yi ñu wax nii.
Amuñu benn preuve.
Mënuñu ko prouver parce que FMI bi muy tëj poste FMI mënoon nga ko teg de. Nee na la dette est toujours soutenable, Sénégal dettam.
Moo ko wax, waaw.
Xam nga FMI maanaam ki ne la yow mën ngaa leb ba tey waaye lebaluma la. Kooku bu laa lebal.
Mais Abdourahmane Sarr sax loolu la waxoon.
Mais FMI sax dane.
Dane waaw.
Ne la yow Aïssatou mën nga leb ba tey, sa leb sa dette baax na, waaye maa la lebalul.
Maa lebalul, maa bañ. Loo ci mën?
Parce que yow nee nga trian nga. Wax ma ni nga ma triandee.
Waaw, FMI loolu parce que te wax na dëgg, du joxewaat xaalisam.
Ba pare ne la pour nga triange gi yëpp, subvention yi moom da nga koy dindi ndax nga gaaw maa fay.
Wax nga dëgg de.
Te nag ma wax ni ma triandé, ñaari condition la teg. Suspension yi da nga koy dindi, wax ma ni nga ma triandé.
Ñi ne FMI xoj na leen nag.
Fu ñu jëm nag?
Ah.
Moo jaaxal ñëpp. Te yow mii, man mii di ma dégg, kii di ma seetaan, xam na ni seen kenn amul kenn ku mën a tëgg wëndeel FMI ci xaalis bu mu lay jox.
Mënta nekk.
Léegi rapport bi tam nee na recettes yi ak dépenses yi benn la. Mais bor yi nga xam ne dugal nañ ko ci, mais Pape Malick wax na la ko, nee na lii musuñu ko gis. Ay boru yoo xam ne ñi ko leb mën nañ ko fay.
Wallaay.
Loo ko jëlee noo ko ci biir rapport bi, chargé ko ba mu dem 99%. Nga toog ne la dette est toujours soutenable, kon matul 99%.
Ñoom ñoo Déedéet.
Li Pape Alé Niang waxoon, wax leen askan bi dëgg. Ma ñëw nag ci Zador Layen mi.
Waaw, kii Saalum, indil kii Zador.
Alaaji Zador.
Bi ma la yónnee bu mujj bi, nga bàyyi ko foofu nag, médaillon.
Alaaji Zador mi gën a gën.
Alaaji Zador Mi, waaw, mi gën a gën.
Ndax bu toogoon noppi rek.
Daa du xew.
Lii Booy yi mën nañ koo fàtte, ndax booy tal dañ leneen, politiciens yi lañ gën a tal.
lu ñëw. Dëgg la.
Mais dafa profité wax, am ñu ko ko fàttali. Booy yi dem jeqarti ci ko.
Loqati ko, ñoo ne ko dajj.
Ne ko ko dajji.
Ay dafa
Wala daa yëg ne ñu ngi koy jeqarti, mu gaaw wax.
Ñaareel moo mën a nekk nag.
Un des deux.
Un des deux.
Ndax Njaay la sant, ko muus la.
Waaw, dafa Mboŋ, waaw, ñor xomb la def.
Dafa ñor. Mu génn, booy yi partagé ko.
Waaw.
Zembere. Léegi nag lii ñëw na.
Waaw.
Coow lii jugoon na fi ay jamono.
Jamono Macky Sall, ñu ne ko mbëpp.
Macky moom, Macky buggul tëj homme d'affaires.
Waaw.
Parce que homme d'affaires Da nga koy soxla.
da koy soxla. Ci économie.
Ñii nag faale wuñu homme d'affaires.
Ñu ne faale dara.
Ñii na seen ceeb di tooy.
Waaw, seen jus di saf suukar.
Waaw, seen bamba di maase. Ñuy photo woo ko sañse.
Di dose.
Lii rek doy na leen. Léegi Aziz, ah, massa coono, yàlla na la Yàlla defal jàmm, ndax am nga njariñ ci réew mi nag. Buñ la dencee, am na ñoo xam dina leen impact. Waaye bu dee lii ñu la waxal yow a tegal, joxeel rek dem. Bu dul yow tamit, yàlla na la ci Yàlla génne. Waaye nag boo àndeek nit de, mu defal la lu ne, muy Alaaji Macky Sall mi gën a gën. Làq la fu ne. Taxawu la fu ne ba nga taxawoon di ko wax. Tey warul dem. Nga topp ci ginnaawam, Njaay Jaata. Naan ko lii leeroon ki, li fi lëndëmoon kii ñi ko leeralal.
Wallaahi.
Te yow ñii nga wax, Yàlla xam na ni Njaay, xam nga ni ñii leeraluñ dara.
Moom moo gën a xam.
Ñii lëndëmal rek lañ fi nekk.
Waaw, yàq rek.
Mais bëgg leen a baab. Tax nga naan leeral nañ. Ceeb wàññeeku na ba indil fitna borom kër yi. Ba seen jabar yi, jëkkër ak jabar di xuloo, ndax jëkkër jox na fi jabar ne ko jëndal ceeb. Mu dem ñëw ne ko ceeb, mu ne ko Aziz nee na wàññeeku na, Aziz jaay ko ceeb la. Xuloo am ca kër ga, mbéjante yowa. Léegi nag lii, yàlla na ci Yàlla génne ci jàmm, Njaay. Ndax doomu ndey Abu Diallo.
Waaw.
Ah, Tiwaawoon soxla na la. Géejawaay soxla na la. Làmb ji soxla na la. Kon
Ci mim réew dootuñu nangooti kenn di leen saaga, wante nag ñi nga xam ne ni ñoom la ñu gën a duun baaxaamu tuuma bokk na ci ay chroniqueur ya nga xam ne ni nee na dañuy wax lu leen neex, lu leen neex ñu yëkkati ko teg ci ay institution, seen ay leader. Te it ñu ngi woo CORED ak CNRA ngir mu rek mën a taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne ni moo di phénomène bi am tey. Lépp nag doxe daal di doore ci diggante ki nga xam ne ni moo di Amadou Ba, Badara Gadiaga, yeneen kàddu yi nga xam ne it yeneen ci ay chroniqueur yëkkati woon nañ ko fi.
Désolé la, balaa ngay dem, baal ma rek pour ma nga demaale foofu. Am na benn site bu fi nekk fii, ñun ñëpp ñu ngi koy gis. Fan yële passé am na jigéen bu fa taxaw di xaj Macky Sall Saaga yu amul fenn ak jabaram.
Saaga Macky Sall ak jabaram. Sosal jabaram.
Waaw, sosal ko, wax ko lu nekk te jigéen.
Te booy xool Booy xool woyu ba egsi ci moom, téye ko daal di tax.
mooy voilà. Jeex na, mu ngi noonu, foofu laa doon relancer.
Damay dugg foofu sax nag. Ndax kooku ngay wax. Ku ñàkk kilifa kooku ngay wax yow. Dafa ne Marème Faye Sall day shopping. Marème Faye Sall moom, ku ne mën na koo nangul ñàkk branché. Moom ku nekk mën ngaa nangul Marème Faye Sall ñàkk branché. Ndax bu doon sama genre gi gaa ma cokki cokki def shopping, yéeg avion, jël wàcc. Gis nañ ko barki démb fii. Ay jabaru président yu yor ay saagu 2 millions ki 3 millions. Marème Faye Sall, lu ne nit mën na koo nangul, ambiance lu bëgg.
D'accord.
Ambiance, kaf, forêt. Elle s'est jamais mêlée de la vie politique de son mari. Amaana xëy na mu tëdd ak jëkkëram, jëkkër ak jabar ci biir néeg dañuy waxtaan. War ngaa mën a téye sa jëkkër, diis ko soxla, ñaan ko njekk, ne ko mayal ma lii, defal ma lii, defal ma lii, waaye eggul ca palais ba. Waaye ñu ne Marème Faye Sall da daan jël avion bi di shopping. Marème tal na loolu? Marème buy sànni jabara sax day ko kooku tal na loolu. Xam nga nit ki aussi, bañ ko waxal ko jikkoom, bëgg ko waxal ko jikkoom. Keroog bi ñu Bi Marème Faye Sall génne, la première dame, di wax ci frère am, elle a parlé pour tous les Sénégalais, elle n'a pas parlé pour son frère seulement. Parce que metti na nag, parce que téye nañ, woo nañ yaayam, convoqué ko, yaayam mu toog ci pousse-pousse. Yaayu Marème Faye Sall la ñu woo parce que uniquement pour leen jéem leen a humilier. Te bëgg a toroxal ko Yàlla toroxalut. Te pourtant waxul, mais nag bu vase bi rembatee, il faut mu wax.
D'accord.
Bi mu waxee, da ngay gis benn télé. Nee na day tontu Marème Faye Sall ne ko ba ay jabaru Ousmane Sonko toogee di la ñaan njekk, foo nekkoon? Pourtant jabaru Sonko yooyu bi ñuy ñaan njekk, c'était dans le faux. Parce que da ngay ne toog ne seen jëkkër dafa feebar ba ree ba benn ba ma ngay yàq ba beneen bi di waaj a jël. Seen jëkkër jël réew mi. Taxaw wane ne man dama doon tappale, dara musuma dal. Côté boobu sax dañ koo dagg. Na nga dem ci discours ba, dañ koo dagg. Ousmane Sonko moo taxaw stade, ñëpp di ko dégg, ne stratégie laa doon def. Feebaru ba nag te nag kaay dafa siggil sëriñu pur bi.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha Sy. Ndax nag ñoom ñëpp ci biir coalition bi, ah, dañoo bokkoon ay wax. Mennum sëñ Moustapha Sy, Yàlla dafa yàgg te wér, moom mu rek moo génn ne Ousmane Sonko dara dalu ko woon. Ousmane Sonko jël réew mi dëggal ko. Ay jabaram toog ne dañuy ñaan première dame. Xamoo leen lu Marème Faye Sall jëflanteeg ay jabaru Ousmane Sonko, te duñu toog fi nag di ko wax. Ñun duñu nettali, ñun dañ ñoo yar, ñun dañoo xam luy état, ñun dañoo xam luy état, ñun duñu dévoiler ay secret. Waaye la Marème Faye Sall jëflanteeg ñoom, ñoom xam nañ, Marème Faye Sall xam na. Marème Faye Sall moom bu ko kenn dugal ci yooyu, kooku du maa àdduna, kooku du maa cippi, kooku yanuwul àdduna, kooku jëkkëram la téye ay njabootam, demul dikkut. Demul dikkut. Ma bëgg loolu couple am nag, Moussa, man première dame Marème Faye Sall ak jëkkëram. Da ngay gis koo xam ne dañ ko nommé ministre, jabaram dëkkoon ci àll bu xonq ba, muy indi ko fu muy dem restaurant du ko yóbbu. Rus na, rus na complexe boobu.
Parfaitement.
Oui.
Man je vois le couple de Marème Faye Sall et de Macky Sall, man damay bëgg parce que jéemut a changé ci Marème Faye Sall dara. Su ko neexoon mu ne président la. Sama jabar bu musique toogee du yëngal ay tànk.
Tout à fait.
Mais dafa xam ne lii jaar-jaar la, luy jeex la.
Oui, modestie.
Ils ont vécu comme sa femme est, comme il est, comme ses enfants sont. Mais attends, le truc de président là, c'est benn 10 ans boo xam ne tu 10 ans boo xam ne tu vas pas changer ta vie, wala nga xeeb sa jabar, wala nga xeeb say doom wala say mbokk pour 10 ans boo xam ne day jàll. Xalaatuñu couple ak seen jabar, ki nga xam ne li may wax. Xalaatuñ ko, am nañ complexe boobu, wala bu ñu amee ndombal tànk sax fasal wala ñu tappaas la wala ñu taxal takkal la wujj.
Oui.
Macky Sall bokk ci, Marème Faye Sall bokk ci.
Tout à fait.
Kooku waaye nag xam nga wax bu bon dëkkul fa mu jóge. Man maa cippi yooyu sax du ma bëgg di leen tontu. Parce que ce sont des maa cippi, ce sont des vieilles chippies. Xam nga xam nañ daal munoo fee nekk démb espion, tey nga bëgg fee nekk bokk ci état bi. Yow moom xam na ne sax ña mu àndal dañ koo ragal. Loolu il fallait ma dugal ko ci.
D'accord.
Dañoo ñëw nag ci saaga yi.
Atia.
L'arroseur arrosé. Tubaab bi dafa ne l'arroseur arrosé. Te pourtant nag moom kenn arrosé wu ko de. Élément Barth mii arrosé wu ko. Xale yii ci réseau yi arrosé wuñ ko. VAR moo koy arrosé, VAR a koy saaga. Ñun saaga wuñ te VAR moo koy insulté. VAR mooy insulté seen leader. Ñun VAR rek la ñuy teg.
On parle que des faits.
Man damaa yabbu sama yaay, man bay saaga, man damaa ragal sama yaay ba nii ma toll nii. Te sama doom kilifa la, waaye man nag damaa ragal sama yaay. Sama yaay daa feebar de, waaye laaj ko, xoolal, damaa bëgg na nga laaj ku la neex ku ma xam. Dañ naan la Ndeye Mbaye yaayam rek la respecté, respecté wul keneen.
Da nga raw de.
Man sama yaay dong laa jox cër. Te sama yaay Sonko bu mag la. Su ma demee kër ga, samay téléphone day fay ba keroog may génn kër ga, du ma déglu groupe, du ma yorlu groupe. Xanaa kon man jox naa cër sama yaay. Bu ma déggee may wax téléphone sax mu ne ma fen rek ngeen di def rek, ngeen di nekk ci deru Sonko bi rek di ko sosal. Kon kooku man du ma mës a dégg may saaga. Ma yor doomu kilifa nag, sama doom di kilifa.
Oui.
Damaa dof man ba sama doom di ma dégg may wax wax yi mankaan ci ay télé. Ñun zabar lañ leen bàyyi. Li leen naqari nag mooy sa déshonorable Amadou Bala bi dem TFM.
Oui.
Sa moroomu góor jàpp la, waas la ci waasu tubaab, waas la ci waasu olof ba nga set. Xoolal, daf la waasa waasa waas ba yow nga toog di nelaw. Nee nay day nelaw nelawlu ndax bëggut a dégg li waa ji di wax. Te xam naa ne ba muy dem amaana dafa demoon pour toroxal ko.
Dàgg sante.
Dafa non, dafa demoon pour toroxal ko. Pare wax ko ay diir yoo xam ne comme que ils sont dans l'état. Xale bii Gajaga du ko ñemee tontu. Kii ba kii bàcc Gajaga mooy baayam. Billaahi dangaa ñàkk xam kuy baayam. Ay waay, boo xamoon bàcc Gajaga, billaahi doo yaakaar ne gone gii ab tàppet la. Fu muy jaar ba doon tàppet, daf leen a gën a civilisé. Xam nga nag dëgg dafa metti.
Waaye Aïssatou Diop Fall nag dina nangu teleem bii nag nit ñi toog di fi saaga? Mais Bougane dina nangu teleem bee nit toog di fa saaga? Youssou Ndour dina nangu teleem bee, même sax bu nekkee doomam a koy gérer wala ay rakam, dina nangu kenn ku fay toog di fa saaga? Nañu bàyyi sos yi ñu sosal. Ñun nag dañoo baax sax di ci wax. Dañ ci gis suñu bopp nag, parce que ñun dañuy wax luy jëmale réew mi kanam. Waaye defe naa borom dëj yi, xam nga ñan ñoo moom dëju lettre bi? Mooy yéen presse bi. Patron de presse yi, ñoom ñoo moom lettre Ndax ñoom lañ ci indexé.
Oui, effectivement.
Ñoom la ñu wax ne dañuy invité ay nit pour ñuy saaga. On invite des gens qui font des analyses. Des gens yuy wax lu nekk ci biir réew mi, des politiciens. Opposition bii ñu am, nañu sant Yàlla. Dañoo dem ci sëñ Muntaxa démb, Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Dañoo dem démb, mu gërëm opposition bi. Sama bàmmeel laa taxaw, ñaari malaakaa nekk samay mag. Mu ne leen sant naa leen, gërëm naa leen. Xam nga naa mu sant ñu gërëm ñu. Parce que nag gisul opposition buy sànni xeer, gisul opposition buy saaga ay xalif.
Mais ana photo bi xanaa sa Saliou yoru ko.
Saliou, lijjanti leen photo bi foofu noonu ak le xalif général.
Laa ilaaha illallah, sëñ Muntaxa toj na démb Touba. Xolam sedd ba mel ne galaas. Jeeg ñi sañse, góor ñi sañse. Xëy ñu neex, civilisé. Demuñu di waxi ay waxi nit, waxi ni dañoo dem wax ne ko lii la ñu bëgg lu demale réew mi kanam. Ñaanal ci suñu lii, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee. Mu ñaanal. Mu nekk nag kilifa, ndax kilifa dafay tëddee njaaxaanaay, waaye tëddee njaaxaanaay nag du tax nga wax tey wax li nga xalaat. Ah, ñu dem ci soxnaam su baax soosu, bàjjen soxna Baali. Mu feddali, ñu feddaliwaat kóllëre, mu waxaat ñu li ñu sëñ bi wax. Man su ma amu woon sax lu may ci, dama naan dañoo déggante téléphone boobu ndax seeni kàddu
waroowul.
Waroowuñu, oui.
Ñooñu ay nit ñu bëgg réew mi lañ. Waaye tamit nag sëñ ka xalifa Kaolack bi lu mu déggul.
Mahi Niass.
Cheikh Mahi bu ko neexoon ay rakkam nag am nañ baatin de, bu leen neexoon ñu sotoo ñi ci baatin ci saay. Waaye dafa boole li ko neex li ko naqari nag saa yu xëyee wax. Ndax amul lu dul Sénégal. Te gis nga Cheikh Mahi noonu noonu mu ko doon defee, ñun opposition bi noonu lañ koy defee.
D'ailleurs yëkkati woon na ay kàddu sax ne xam dinaa wax donte xam naa ne su ma waxee Saaga.
dañ koy saaga. Waa léegi barki démb ka leen daan saagaal ba Joomaay toog di ko gërëm, du moo leen doon saaga barki démb? Ba tax ñu toog assemblée ne dañuy voter pour loi boo xam ne képp ku saaga dañ lay delloo si.
Extradé si nga.
Wala du loolu?
Moom la ka nekk ca Canada. Mu tudd turam.
Akanaton nekkul di leen saaga. Te pourtant moom kooku moom li mu saaga sëriñ si kenn amul ci àdduna, lu mu leen yàqul, lu mu leen xasul ci àdduna amul.
Ñoo ñëw ba tey.
Waa léegi nag damaa bëgg man ñu tegal ma koo xam ne dafa saaga fen. Mais nag Ousmane bu fenee dañ koy wax. Xam nga la mooy fen? Nga ñëw nga ne ma man su ma jëlee réew mi, damay jël góor jigéen ma criminaliser ko. Nga jël réew mi, ñu gis la nga recevoir ki gën a yées ci góor jigéen ñi, ki gën a yées ci lu jëm ci suñuy gone. Foo ko recevoir? Biir université, suñuy gone di tàcc. Bu ko defee suba ñu ne ah, suñu Yàlla ji de pourtant dafa ne woon góor jigéen li, waaye kon góor jigéen lu baax la, kon mën naa caa dem ndax góor jigéen daf may jox li, daf may jox laa, daf may jox laa. Ñaata yoon lañ fi recevoir ay góor jigéen? Joomaay da ngaa gis benn opposition buy wax ci Joomaay?
D'ailleurs à chaque fois ci Ousmane Sonko la ñu.
Parce que moo yor làmminam di wax ay ak ay xajam. Moom moo yor làmminam di wax, moom moo tëjul gémminam, moom moo maanuwut. Ousmane Sonko n'est pas l'opposition. Le Pastef n'est plus l'opposition. Opposition yi ñu ngi fi, nañ ñu bàyyi ñun ñu opposé wu dans le grand calme, ñoom nañu nguuru dans le grand calme. Mais munoo nekk un opposant au pouvoir. Ñun léegi la ñu màgg nii, suñu doom yi màgg, suñu sët yi ñuy dégg ay, da ngay gis benn xale buy wax sax naan yow ni nga mënee fen ba mel ne diw. Mais c'est grave, xale boo xam ne amagul dara ci at. Mais loolu fan la jëm? Fan la ñu jëm? Ab pël Fuuta boo xam ne Guinée la dëkk, toog fi ne moom sénégalais la di saagawaat. Ab koo xam ne soi-disant ab Mbàkke Mbàkke mu ne képp koo xam ne voté loo Ousmane Sonko sa ndey liggéeyu. Ab paa nee na yow kilifa nga, nee nga imaam nga, nee nga ustaas nga, nga ne xal jigéen te dama ciy jaar. Mu ne jigéen bu voteel Amadou Ba doomu xaraam. Ngeen baal ma nag, mais nii la ko waxee pour ñu leeral seeni wax. Imam Bamba xaw ma Sall.
Asaf bul tudd tur bi kañ loolu kañ Bamba kañ ëpp naa wax.
Ah noonu la tudd.
Utal ko dàkkantal ab Bamba moom daa war.
Ah Bamba kon kay kooku moom nañ ko tudd.
Nel kooku rek, nel kooku ba.
Ñu gis ab imam buy dàgg sant ab jigéen, di traité jigéen yi ñu oyof sër. Man ci nguuru Pastef laa ko gisee man, te yéen yéen a yoon nguur gi. Ab imam mu ne bàyyi leen xale yi ñu dem ci réseaux sociaux yi, ku fi wax loo warta wax ñu def nangam. Ñu gis koo xam ne bu dee yaay la dina ma jaaxal.
Mu ne képp ku ñu déggati nga live wala nga wax, nañ la fekk sa biir kër, xale yi nañu dem defante ñu. Muy Maïmouna Bousso. Ñu ne ñooñu ñooy honorable député, vous êtes des déshonorables députés. Parce que munoo nekk honorable député, ñu dugal la biir Assemblée nationale, ngeen nekk ay chèvre. Ndax bu dee xar sax, xar dañ koy michu, dañ koy lekk. Ay mbaam àll, ay mbaam àll. Mbaam yi naan xon xii xon. Li ngeen doon waxal waa Macky Sall ak honorable député bii toog tey, ngeen doon wax naan ñoom ñen lu ñu wax ñu ne waaw, lu Macky Sall wax ñu ne wax, te pourtant nag ku leen doon déglu xam ne woyu ñu ci ay waawu Macky Sall. Sa bët yi taxul. Ku leen doon déglu xam ne mosoo leen a woy ci ay waawu Macky Sall. Mosul am ba ñuy àndoon ak Macky Sall. Dañ ko doon teg ci yoon. Dañ ko doon teg ci yoon. Loi d'amnistie bi na maa ngi dégg ñu bëri di ko critiquer, Macky Sall moo ñu tooñ, Macky Sall. Macky Sall, c'est un président de la République. Moussa, honorable, je parle sous ton contrôle. Président la muy yëg ak la muy xam, man du ma ko yëg, yow doo ko yëg. Te du lu mu war a répéter.
Doy na waar en tout cas.
Bu doon ñoom la, amaana dinañ ko répéter. Gis nga, il faut ñu delloo si xel yi.
Oui.
Sénégal gi ñoo ko moom. Xam man lu tax may wax? Man aw ma double nationalité, aw ma passeport diplomatique, aw ma visa 10 ans, aw ma visa 5 ans. Samay njaboot fii la ñu dëkk, fii laay toog. Daw ma daayu ma. Moo tax saa yu ma gisee mu dëng rek ma wax. Joomaay nag dafa am lu ñu bëgg. Joomaay, da ngay gérer réew mi, mënoo gérer réew mi nga dem sa yoon, ñu dem ci ay élection. Doo jël réew mi di ko jox Ousmane Sonko de, wala di ko jox président Assemblée nationale, kooku nga xam ne léegi dafa am ay ambition doon président.
Mbadou.
Ku xam politique, ku xool El Malick façon bi muy doxalee te dofoo nag. Li la nax ci Joomaay ba nga yaakaar ne li Joomaay doon mën nga koo doon, ba tax ngay doxal nii, loolu man sama fu newu ci. Ku yar sa mbër ba mu màgg, balaa moo daan kenn, yow Ousmane Sonko, yow lay yendu ba ci kaw ne la képpit ci suuf. Ambition politique yu leer nañ, ambition présidentielle yu leer nañ la xale bu góor bii am. Waaye de Joomaay, boo mënta yor réew mi, delloo ñu suñu réew ñu dem élection.
D'accord.
Delloo leen ñu suñu réew ñu dem élection. Vous avez pas un gouvernement. Soit tu dàq Ousmane Sonko, tu le fais démissionner, nga toog nga liggéey. Suba yow yaa ñuy rendre ay compte. Ousmane Sonko politique la rek, muy wax may wax, keneen ak keneen di wax, ñuy dàgg sante. Mais bu subaa yow yaay am woy bu dul fay ilaa yomi din. Ousmane moom am na woy ba pare. Ousmane moom ala kulli ali moom ba ci ay sëtaata sëtaatam lañ koy nettali mi ngi tege. Waaye yow it am nga woy bu woo am ba pare. Même boo defaraatee sa toogaay sax, am nga woy ba pare. Dañ laa ñaan, soo munul, delloo ñu lenge yi, delloo ñu caabi yi, ñu dem ay élection, xool keneen, même bu nekkee Sénégalais dañ fiy jël teg fi. Ce mauvais Ousmane Sonko là, ñoom ñu teg ko fi. Mais nañu dem élection, nga delloo ñu lenge yi, ñun ñu liggéey.
D'accord, merci beaucoup.
Dara rek nga may ma
rapidement, bien sûr.
Maanaam li ma bëgg wax mooy booy digle sangu, loolu wolof Njaay wax, dafay fekk nga set ba pare. Ñun ñëpp, comme ni ko honorable waxee, kenn daaxurul ci saaga. Mais tey yow yaa ngi prôné ay saagakat. Ana ku fi taxaw saaga nos magistrats? Ñu gis ko mu def live saaga magistrat yëpp, ana mu faloo ko tey PCA. Nga jël koo xamante ni il a traité tous les Sénégalais de lâche. Mu ngi fii nekk PCA Grand Théâtre. Ba laa xaalis si sax suñu kilifa diine yu honorable doon wax sànq. Wax ni kilifa diine yi bu fekkee ni kenn corrompre leen, xaw ma la lan baat bu sax dafa diis. Nañu wax seen taalibe yi ñu génn. Traité Sénégalais yëpp de lâche, tey nga jël leen, def leen PCA. Ba pare yow nga ne yow yaay.
Lépp bàyyi nga ko fa. Dem ràcc ca plateau yi, xoolal. Un, deux, trois, quatre, cinq directeur toog. Nga xam ne cinq direction moom signature amu fa keroog. Te ba 3 heures du matin man ngay signé. Boobu réew moom nu muy doxee?
Ah, moo tax it.
Ñuy dof dof lu ci kaw nit ñi. Moo tax it démb duma nañ leen. Jël bu rëy.
Wallaay.
Sénégalais yi yanu leen ba biir weex. Ñu toog ci seen kaw. Sonko perte terrain bi.
Perte na ko nag. Ngeer. Ngeer perte na ko de.
Ndax réew mi bu demee laa la wax ba Abdou Nguer am baat. Badara sax, Badara grand la. Yàgg na kii kat, mais Abdou Nguer am baat ci réew mi, baat. Abdou Nguer ay wax.
Tailleur bi.
Ñetti, damaa jël ñetti nit zappé seen télé, ñetti nit ñoo zappé nii. Toog di jàkkaarloog Abdou Nguer nga xam ne CI la bàyyee école. CI. Munul wax sax le ak la. Sénégalais yi toog nii di ko zappé. Nga koy convoqué, sénégalais yi di woote, ku ne di inquiété wu. Kii naan avocat bi maa ko engagé. Kii naan maa engagé bii. Ku ne di woote.
Ñëpp sama kanam.
Sëriñ bu ne nga gis kuy jël kurusam fas yéene naafi la ndax moom.
Sarax yi nag.
Kon Sonko tas na yaakaar.
Sarax yi nag.
Sonko tas na yaakaar.
Wallaay.
Te wax naa leen ko fii. Damaa woor. Sonko bu waxee ma wax, sénégalais yi man la ñu gëm.
Ak a leer.
Badara dafa kawe de. Dafa sori de.
Dëgg naa.
Xam nga Amadou Ba nee na ko yow la Sénégalais yi déglu, waaye Sénégalais yi laa man tey ma wax Sonko wax man la ñuy gëm. Gis nga, xam nga lu tax? Sonko lu mu la wax ëllëg mën na ci génn. Lu mu la wax rek mën na ci génn.
Waaw, waxam.
Wax ñu def ko nag moom la ko Yàlla jagleel ndax moo yor décret yi. Mën na ne wax lii ñu def, mais wax ñu gëm nag. Loolu jagleb Yàlla la. Te jagle
Dëgg la.
Suñu borom.
Sonko day daw booy yi léegi.
Waaw, ah.
Booy yi ko fal nii leen dañ leen di daw. Xam na man damaa dégg nag di ko jéem a organiser, bis boo fi organiser rencontre ak booy yi di nga ko tuub. Da leen di daw. Parce que da leen diggoon xëy joxu leen. Dig leen dund bu baax joxu leen. Ne leen bu ma ñëwee kenn dootul tukki joxu leen. Dig leen ne leen da ngeen nappi sax. Di ñëw du ngeen am ku ngeen ko jaay. Dañoo mënta jàpp jën bay am bay sax far. Ay sippax la ñuy jàpp ak jën liiri jën moo fi am. Am jakartamaan yi ñu ngi Yéen a nga may dégg, Sonko jël na 2 milliards ci yéen.
jël.
Yéen faqir yi, miskin yi, amu leen lu ngeen lekk. Sonko lijjanti na teg ay mécanisme ba ministre bi nee na jël na 2 milliards ci seen weccet yooyu ngeen di am. Tibb na ci 2 milliards, kii ñàkk yërmande. Te alors que Macky Sall bi muy léegi day réaliser seen jakarta yi, 12 000 la laajoon. Permis carte grise 12 000. Ñii plaque rek lañ la laaj 26 000. Permis bi yaa koy wuti. Parce que di nga ci ñàkk 60 000 jëm 90 000. Macky taxañal la permis lépp ne la jox ma 12 000. Frais, maanaam frais de dossier. Sonko ñëw récolté ci yéen ñaata? 2 milliards, te xaaju jakarta yi sax pareegul. Kon yéen bu ngeen paree ba dajale, mën na génn ci yéen 10 milliards.
Dëgg la de.
Après jël 2 milliards yi gundandaatee ko.
Aha, encore.
Fekkoon daa dellu sax si réew mi.
Xoolal, et puis fekkaat tamit yeneen 2 yeneen milliards ñu gundaandaatee.
Waaw, ci dëkk boo xam ne yéen lu ne daj ngeen ko pour mu falu, yéen a daan saaga nit ñi, yéen a daan kar convoi yi, yéen a daan topp ci, yéen a daan cotiser, yéen a daan jënd ci lam yi. Tey ci yéen la nangoo 2 milliards.
Si ngeen li ko dëgg la de.
Ñàkk yërmande foofu la commencé. Beneen bi pare, yéen 2 milliards yi nangu ci yéen sax rax ci policiers yi, ñaata lañ récupéré ci yéen parce que légalu leen. Te Macky Sall mayoon leen fi vendredi rek lañ leen daan contrôler. Vendredi kese lañ leen daan contrôler. Li ci des da ngeen daan zembere di daw ba vendredi, mën ngaa dem sax gaare vendredi.
Waaw.
Samedi nga tegaat ko ci. Comme vendredi dañ lay jàpp ndax dañuy contrôler dëkk bi. Ñu may leen jàmm total, ngeen ne buggu leen. Ci musiba ngeen ñëm, ci safara ba.
Moo tax it saf na si ñoom de.
Dañoo Sénégal dafa am taal bu doon tàkk. Muy ñun ñi ñëpp dañoo toogoon yor suñuy sër di upp. Ñoom gunóor yi naaw rek wuti taal ba, ñun ñuy upp. Ñu lànk ñuy upp ba ëpp ñu doole. Sam ñu màtt ñu dugg ca taal ba. Léegi ñi ngi pëtt pëtt, ñee ngi dee, ñi ngi dugg ci gaal gi, ñii di xaru. Léegi pour génn ci taal bi moo nekk seen problème. Ousmane fekkaat leen ca taal ba, di nanguwaat seen weccet yi ñu yor ko néew, tëdd këram ci kilim ja.
Ki kee ñàkk yërmande.
Lii mooy ñàkk yërmande ci population bi. Mu yaakaar ne nag ndaw ñi dañoo dof wala dañoo lii. Gis nga, xam nga dof mën na tëdd nii, mais laalal ay intérêt.
Waaw.
Boo koy laal muy nite.
Ci saa si.
Dof kay pour mu dof sa wet, dee ko wax li ko neex, di ko jox li ko neex, mu nekk dof sa dof.
Waaw.
Waaye bis boo laalee intérêt, te intérêt nit poos bi la ak biir bi.
Mais mooy lu usulum.
Poos ak biir.
Waaw.
Ousmane tant que fexul ba biir yi fees, poos yi fees, munul waxati lu nit ñi gëm, parce que loolu leen diggoon ay satu.
Te dëgg la nag.
Foofu daal laay tëjee.
Ah.
Te leen Ousmane, lii ma fi wax nii moo tax mu perte mbir mi. Ñi ma ko séqal amuñu taas, munuñu leen a sosal, munuñu leen a waxal lu bon.
Dëgg la de.
Lu ñu fi wax balaa suba kenn dajji ko sànni.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne si dañoo taq, dajale na leen dugal ci biir. Parce que bul fàtte, yaa dee imaamam, yaa dee ustaas yoo xam ne problème mu jigéen la ñu am.
Waaw, bëri na.
Téye leen.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dégg naa la.
Xam naa ci benn ustaas bu ñu nomee conseil, Yàlla xam na ni fii Wakaam mamel problème mu jabaru jàmbur. Waa Pastef xam nañ loolu, téye ñemewul wax. Yaa des journalistes yoo xam ne seeni employé lañ leen jàppe, téye nañ leen à côté bi, ñemewu ñoo wax.
Waaw, boobu dégg naa.
Du ñu ŋaang fu ñu koy waxee ji. Ñeneen ñi wéef nañ leen, téye preuve yi. Ñeneen ñi ay commande lañ leen exécuté, téye nañ preuve yi. Looy waxati? Ñeme woo ŋaang, parce que boo ŋaangee ñu jox ko paas ko booy yi ci suuf. Booy dem laay fal la. Te gis nga booy yi di saaga nit ñi yëpp, ñu yóbbu leen ñu dem.
Waaw.
Dañoo am ay garantie.
Ah bon?
Yow booy bi mën a toog laay fal ab colonel, jox nañ la garantie. Journaliste mën a toog laay fal ministre, am ngay garantie. Da lay leer na booy dem ñibbi, wéer nañ booy dem di ñibbi. Loolu moom maa la ko wax. Léegi nag bu ñu la téyee ci ruq, boo baj bajee ñu paas ko benn booy mu laay fal la. Ñu convoqué ko. Bu ñu ko convoqué, déglu ko tuuti, def sala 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 sala.
Cinéma.
Ñu xëy guddi ñu ne la dem na, génn na.
Te loo ci mën dara.
Moo tax ñi ci biir Ousmane ñëpp segg leen, xool leen, maanaam ñi Ousmane nommé ñëpp, xool leen benn benn, koo ci lunjutu rek Y a quelque chose dedans loo xam ne moom lañ ko keppee.
Y a quelque chose
Gësal ñépp nag la, bul bàyyi kenn, da nga leen di dajale ci néeg di leen auditer benn benn. Yaakaar naa ay benn ki ñaar ngay génne yoo xam ne daal bokk niti Jomaay yi nag.
Waaw.
Moom ñoom ñu kiling lañ.
Waaw.
Jomaay dafa yor niti boppam ñoo xam ne wax dëgg Yàlla.
Yow sànq wax nga lu
wër naa leen côté bu ne, lunjutu naa leen côté bu ne, mais kenn ci ñoom.
xam naa fi ngay Te yow sànq, waaw, ministre de l'Intérieur, te yow sànq da nga woon lu am solo loo xam ne ngeen foofu laa bëgg nga jeexalee fa bala ñoo ñëw tëj émission bi nag ak grand bi, mooy ci discours bi, loi d'interprétation bi ak aussi ndax dañu am ñaar yu xew. Voilà, FMI ba mooy ngeer dangaa saalu daggal man fii, dangaa am lu am solo loo wax sànq, terminé ko léegi, damaa bëgg dugg ci ba ndax loolu lu ñu yàgg waxtaanee ci suuf la te Sénégal yi xam nañ ko, ñoom ñi cinéma mooy te mu ngi commencé fës nag, mooy Pastef léegi te ñu yàgg duud yàgg nañ ko wax, Pastef ñaari camp fa am, les pro Diomaye ak les pro Ousmane. Yii nag ñuy wax gunóor yi ak yamb yeeg chihuahua yeeg pitbull yi, mouton yi. Xamuñu ci dara, wax nanguñu ko gëm.
Ak mbóot yi.
Ak mbóot yeeg kaña yi.
Mouton yi.
Mouton yi. Léegi ngeer damaa bëggoon yow nga jàngatal ma lan nga dégg ci pro Diomaye ak pro Ousmane, fan la feeñ, firnde bi lan la ci li xew?
Ba parce que xoolal ministre yi ñuy njëkk a gën a attaqué. Ñoom ministre yi ñu gën a attaqué ñooy pro Diomaye.
Dëgg la.
Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo kii Diomaye.
Dëgg la.
Ñoom la booy yi di gën a sàmm. Ministre yi nga gis nga xam ne duñ affiché ak booy yi, ñoom ñooy xariti Diomaye. Dañoo correct. Doo fa gis booy yi cappi cappi di sinap. Doo fa gis ñuy lambi soog booy yi, doo fa gis ñu dugganteeg ñoom.
Ñoo gën a jullite.
Ñoo gën a jullite, ñoo gën a yiw.
Waaw, te ñoo gën a, waaw, ñoo gën a yiw.
Gën a nite.
Gën a nite, gën a compétent tamit.
Léegi nag soo gisee gars yi bu ñuy song, ñoom rek la ñuy song.
Waaw.
Heure bi ñoo gën a néew ay tànk ci télé yi, ñenn ñi sax mosuñoo dem. Ñenn ñi mosuñoo dem sax ci télé yi fan.
Ngeriñ laa yaa ngi may laal.
Ñenn ñi kenn mënu leen a yóbbu télé. Ña nga toog kuul seen kuul parce que ay liggéeykat lañ. Gis nga Jomaay bu bàyyi woon ñu dugal jël tokaari Pastef yëpp rek noox leen ci kii bi, kon heure bi waxutuñ daal, heure bi kon réew mi c'est fini. Seede Yàlla liñ jot a téyeku si néew, kon kenn waxutul réew mi, réew mi nëbbu nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Mais daa am ñoo xam ne dañ naan déet. Moo tax nga gis ñuy yónni ay journaliste naan leen dem leen kii dóor ca banque ba, ñu yónni fee ñu naan mais ministre sàngam moo lii, yónni fee kii muy wax, ku ne di wax waxi dof. Parce que ñooñu ay nit la yoo xam ne ci biir administration bi lañ nekkoon, xam administration, di ci liggéey, bokkut ak samba booy xam da ngay forfale indi, forfale indi, forfale benn maire indi, chargé da nga lax indi, forfale benn kuy nettali xare Badar borom anglais yi indi, foo for indi. Ñu topp booy yi, ñu leen di sinabal ak laayval, di leen tagg. Mais waa kër Jomaay yi doo leen gis lu bari.
Déedéet.
Dañ ne dégg waaye ne wayal.
Sàng te nalawul.
Jàpp seen njàmbur.
Di xaar bés bu rafet.
Remaniement dañoo déggoogut.
Digg waa.
Bis buñ.